Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
الذي كفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله على الإطلاق، والعبد لله قديم الباقي، ففي الجمال والجلال حمد، وفي الكمال مظهر وعبد، في الفرق والجمع نقول الحمد، ومنتهى الجمع نقول العبد. ترى أن هذا العبد غيب إلهنا وقلب الورى والذات فيه تجلت مولانا شيخ إبراهيم نياس الكولخي، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حمد مطلقا لذات الباري، ثم سلامنا على المختار بصر الوجود مركز الأسرار، سر شؤون مجمع الأنوار. أسأله بالروح والتنزيل بالمصطفى ذي العز والتبجيل حق قدره ومقداره. Mbokk yi ci Yàlla, mbokk yi ci Islaam, mbokk yi ci imaan, mbokk yi ci ahsaan, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne moo ñu may xéewal gu rëy gii, waxoon ñu benn wax, baal ñu ko fi dem. Wax bi ñu miin ko ci nopp yi, waaye xol yu bari dégguñ ko. Ba bi Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass ñëwee, ci la ñu Baay Ñas di firil wax yooyu, di ñu ko jàngal ci aalam bi, bañ janoo jëmmi wax ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ci jamono, daf ne buniyal islaamu ala xamsin rek dem. Tabax nañ islam ci juróom. Mooy lan? Shahadataani, iqaami salaa, itaay zaka, sawm ramadan, hajjul bayt. Dem. Mu nekk lu yomb ci déggin, lu nit ñi miin. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ñëw ci jamono ne: iza sami'tum minni shay'an fa zinuhu bi mizaani shar'i, fama waafaqa fa xuzuhu, wa ma xaalafa fatrukuhu. Bu ngeen déggee ci man ñu ne maa wax mbir, peese leen ko ak balance sharia. Bu dëppooyee maa ko wax, bu wuutee waxuma ko. Ñu ne Baay Ñas loolu lan la? Mu ne lii mooy awraadu tariqa Tijaan. Awraadu tariqa Tijaan ba nag duñ ci dugg, waaye daw ci pey Yàlla bi ba dox ba dem ci awraadu tariqa Tijaan, xam fam tàmbalee ak fam wàcc, nga xam ne niñ tabaxee islam lañ tabaxee tariqa bi. Di nga xam ne niñ tabaxee l'islam, tariqa bi fondement boobu lañ ko tabaxee. Waaye ànd ak loolu yëpp nag, bi ñu ko Mawlana Cheikh Ibrahim Niass jàngale ba pare, ñu gàddu njàng moomu nag, mel ni Haabil ak Qaabil. Haabil ak Qaabil ñaari doomi baay lañ. Fiiraange dugg na seen diggante, wala kañaan. Kañaan la sax. Kenn ka rey na kenn ka, mooy Qaabil rey na Haabil. Waaye boobu jamono yeggagut ci expérience u nit bu faatoo dañ ko war a suul. Bii laa d'accord de. Jamono yeggagul.
Ci nit bu faatoo dañ ko war a suul. Expérience, xam-xamu nit sax yeggagul foofu. Waa ji gàddu mbokk mi di wër ak moom ci àllam bi, xamul nu mu koy def, ba gis ab baaxoñ bu doomam dee, mu wàqi suul. Mu ne: "Ah, kon nii laa war a def." Sang Njaay ne bëri na fi tey. Sang Barhaamu Njaay mu ne ku rey mbokkam gàddu ko di wër te xamoon foo koy suul, bëri na fi. Lu dul biñ gisee Cheikh Ibrahim lañ xam fu ñuy suul suñ niw yi. Ñu ne sang Barhaamu, loolu nu mu demee? Mu ne: "Yow xanaa waxoon ne dara amul lu dul Yàlla. Li njëkk Yàlla la, li mujj Yàlla la, li feeñ Yàlla la, li nëbbu Yàlla la. Kon yow rey nga sa am gi, rey sa melo yi, rey sa tur yi, rey sa jëmm ji, waaye foo koy suul? Yaa ngi koy yenu rek di wër." Loolu lañ tuddee majzuub. Loolu lañ tuddee majzuub, mooy rey nga niw bi, yaa ngi ko gàddu, waaye xamoo noo koy def. Ba biñ dajeeg Cheikh Ibrahim, Baye Niass indil ñu pay Yàlla bi, indil ñu xadaraatul xaqi. Bam ñu indilee xadaraatul xaqi, ñu ne Baye, ndax fii mooy suulukaay bi? Baye ne fii mooy suulukaay bi. Ñu ne ko Baye, nu mu doonee suulukaay bi? Mu ne bulaydatun laaxat am mirayatun aqbalat bi dardasa min waadi sabu faq.
بليدة لاحت أم مراية أقبلت بدردس من وادي سبو فخلاء. بليدة لاحت أم مراية أقبلت بدردس من وادي سبو فخلاء. بتلك المغاني كان للقطب شيخنا حياة وفيها للضريح سواء. بتلك المغاني بوأ الله خاتما به ختم الأقطاب منه صفاء. فذا الشيخ شمس والقطوب كواكب، تغيب النجوم حين ذر ذكاء. بليدة لاحت أم مراية أقبلت بدردس من وادي السبو فخلاء.
Bulaydatu laaxat am mirayatun aqbalat bi dardasa min waadi sabu faqalaa'u. Bi tilka almaqaani kaana li qutbi cheikhina xayaatun wa fiha li darihi sawaaw. Baay Ñas nee na Bulayda, Miraya, Dardasa, Waadi Sabu, Faqalaaw, ci juróomi xur yi ci lañ suul Maolana Cheikh Ahmad Tidiane. Kon ndeke Baay Ñas moo ñu wan ñun fan lañ war a suul ñiñ reyoon. Waaye bim ñu réeree nag, Baay Ñas wax nañu ko, waaye nag pour ñu gis ko, amuñoon lunette yuñ sol, amuñoon ay correcteur. Xam nga luy correcteur? Mooy comme yu président yi. Correcteur mooy lunette yoo xam ne sa gis bi lay réparé, réglé ko ba li ci yàqu baax. Jëmm ji nag moo ñu indil correcteur Mawlana Cheikh Ibrahim. Kii mooy sang Barhamu, kii mooy sang Barhamu aalam bi, kii mooy sang Barhamu aalam bi, kii mooy sang Barhamu, le détenteur de la fayda ibrahimiya. Gis nga jëmm ji, fii mooy masqatu rasam. Xam nga luy masqatu ras ci arab, Masayer président? Masqatu ras, Sang Njaay, mooy fii. Xam nga lan mooy masqatu ras ci arab? Boo ko déggatee mooy village natal. Summa haraj lahyan bi daarin bi sahara masqati rasi seyqi fii ihtidaadu. Jiitu Aynu Mahdi moo tax Cheikh Tidiane juddowut Aynu Mahdi, moo tax bàyyi ne fii ihtidaau, njub gang fa. Gis nga njub goog nag lala bàyyi di nettaliwaat ci wéy wa naan la wulidal huda fal kainaatu diyaa'u wa famu zamani tabassamat wa sanaa'u. Baay moo dégg. Baay Ñas mu ne wulida, juddu na, alhuda, njub, njub juddu na, njub. Kon de nit la.
Njub juddu na, kon njub nit la. Te ba njub juddoo, fal kainaatu, nekk teef yi mooy kawnu beeg li ci biir yëpp, di yaawu am nañ leer. Léegi ban njub moo juddu ba kawnu bi am leer? Ban njub moo juddu ba kawnu bi am leer? Moo tax ma ne, gis nga boo déggee pay bi, boo déggee pay bi, iyyaaka na'budu du njub, yoonu jëm ca njub la. Iyyaaka nasta'iinu du njub, yoonu jëm ca njub la. Ihdina siraatal mustaqim du njub, yoonu jëm ca njub la. Léegi nag ku iyyaaka na'budu, lan mooy iyyaaka na'budu? Ku iyyaaka nasta'iin, lan mooy iyyaaka nasta'iin? Luy ihdina siraatal mustaqim ak kuy ihdina siraatal mustaqim, yii yëpp ay yoon la yu jëm ci njub, waaye yeggaguñ ci njub. Jëmmi njub nag mooy boo jéggee iyyaaka na'budu, jéggi iyyaaka nasta'iinu, jéggi ihdina siraatal mustaqim, mooy siraatal lazina an'amta. Wax la rek, baat la rek ci alquran. Xoolal, baax la, baat la rek ci alquran. Siraatal lazina an'amta alayhim, yoonu gaa ya nga xam ne xéewal nga leen, pare nga demal. Ndekk sang Njaay téye na ko baat boobu, di ko duy, di ko duy, di ko duy, di ko duy, ba jël kawnu bi yëpp lem ko ci biir baat boobu. Ndax lu tax mu ne dellu leen ca suratu Nisaa yi, minan nabiyyiina, minan nabiyyiina, siraatal lazina an'amta alayhim, yoonu gaa ya xam ne xéewal nga leen, minan nabiyyiina, ci waa nubuwwatu. Da nga bëgg ma arrêté? Ulaa'ika lazina an'amta alayhim, an'ama Allaahu alayhim mina nabiyyiina. Aywa, ulaa'ika, Yàlla moo ne siraatal lazina an'amta alayhim, yoonu gaa ya nga xam ne xéewal nga leen. Mu waxaat ci beneen, ulaa'ika, ñooñu lay gaay, allazina mooy ñi nga xam ne an'ama alayhim, Yàlla xéewale na leen. Mu bokk ci mina nabiyyiina, nubuwwatu dugg na, anbiyaa yëpp a ngi ci biir. Wa siddiqiina, maqaama siddiqiya kan la? Maqaama siddiqiya kan la? Wa dégguma leen de, daa mel ni déggu leen pay bi de. Maqaama siddiqiya kan la? Kanaa kon wal wilaayatu dugg na. Mu ne wa shuhadaa ak way shahid, les martyrs, les martyrs mooy ñi dem ca xare ba ba dee. Sang Njaay nag xare bi moom ku dut Baay Ñas defoo ko. Sang Njaay, Yàlla ñu Yàlla fayal. Sang bi mu ne Baay Ñas dafa ñëw ci aalam bi jàngal nit ñi nu ñuy xeexee. Gaa yi nag xaw nañoo faussé xeex bi wala ñenn ci gaa yi. Ñu ne ko sang bi nu Baay jàngalee xeex? Mu ne yonent bi dafa ñëw am armée, yonent bi daf ko composé woon ci ñett. Yonent bi xarem bi ñett a ko composé woon: ñi yor jaasi, ñi yor fett ak ñi yor xeej. Xeej mooy bu gudd bi, flèche bu gudd bi. Sang bi mu ne bu yonent bi ñëwee daf ne ñi yor fett nañ yéeg ci montagne yi, ñi yor xeej nañ taxaw ci suufu montagne yi di sànni, ñi yor jaase nañ songo gaay. Mu ne Baay Ñas bi mu ñëwee moom tamit xare bakkan bi, nafsu xalqi bi la indi, indi ku yor xeej ak ku yor jaase ak ku yor fett. Loolu mooy lan sang bi? Mu ne Baay moo wax ne fa amma ana fal aarifu man fa ne fi zaati, mu ne ñoo yor fett, wa fi sifaati ñoo yor jaasi ja, wa fil ismi ñoo yor xeej ba. Classé wu ma ko nag, dama koy tëral rek pour mu dem. Classement bi léeg-léeg daa am pirate. Yaa ngi dégg? Kon Baay sang bi mu ne ñett ñii la. Léegi kan lañ waroon xeex ak nag? Mooy nafsu xalqi bi. Mu ne waaye lan moo faussé guerre bi? Mu ne la faussé woon xare Uhud, yonent bi dafa songoo gaay yi, am gaa mbooloo mu gis màng ma fële, alal ja di ko xëccoo ji, yollee ko ndànk, bàyyi position yi leen yonent bi tegaloon, dem di xëccoo ji alal ja. Yéefar yi wër leen, yéefar ya wër leen. Sang Barhama mu ne xare bii Baay Ñas indil ñu, fa amma ana fal aarifu indi man fa ne fi zaati marratan wa fi sifaati marratayni wa fil ismi marratan, mooy ñett yi la ñu Baay Ñas indil pour ñu xare nafsu xalqi bi. Léegi nag bi kenn ku nekk sooboo ci ñett yi ba xaw ci am fatxu, taalibe yi daw ñëw indi addiye ji, ñëpp bàyyi fatxu yi ak mëdët yi, dem ni njëkkalante ji taalibe. Wax bii rek doy na, leeral bii rek doy na ne sang Barhaamu kon Wallahi lépp lu mu la wax ci waxu Baay, loolu dañ koy signé, kenn du ko dindi. Wax bii rek doy na ne Sang Njaay am na cër ci waxu Mawlana Cheikh Ibrahim. Mu ne ñoom ñëpp nag lu ëpp ci mbooloo yi seen bakkan yi moo leen gaw ngir lan ne bërët mbooloo topp la. Nga gëstu gis mbooloo ñu si karal la, pareetoo toppi pour wuti xam-xam parce que léegi sëriñ nga. Mu ne léegi nag nafsu xalqi ba jeex na, moom nga doon xeex pour rey ko, gañe na la, dugg na ca xare ba. Léegi nag bu duggee ca xare ba day rey bakkan bi, rey xol bi, rey ruuxu gi. Bàyyi na li nafsi aybun, lil fuaadi aybun, li ruuxi aybun, laysa fihi raybun. Kon waa Caaxo Cofiyoor, seen doom, seen deret, ki nga xam ne fii la fekk baax ci dëkk bi, xam nga ne mbooloo mii topp ko mën nañoo yor Sénégal. Loo leen dénk ci Sénégal, gis nga jotaay bi, loo xalaat ci xeeti compétence mu ngi fi, loo xalaat ci xeetu compétence lu nit mën mu ngi fi ci àdduna bi. Bëri na looy dégg muy dox Sénégal wala nga koy jëriñoo, ki koy doxal a ngi fii ci jotaay bi, te jaamu Mawlana Sang Barhaamu la. Kon Caaxo Cofiyoor ñu ngi leen di wax ne seen doom ji borom njëriñ la, seen doom ji jëmmi njëriñ la, seen doom ji waxuma la moom, waaye képp ku ko xam di ko fréquenté bañ xame la ci wetam, yaa ngi tedd ci barke. Barke boobu nag nañ ko jël, barke boobu nañ ko jël, jël ko nag mooy effacer doom ji, effacer fii la juddoo, effacer fii la jàngee, effacer fii la màggee, effacer fii la doon fooye, samp ku Yàlla samp. Sama waa ji lii day tax man ma avancé de, na ko day tax man ma xaabaabale te ma seet daa soxla micro. Sama waa ji gis ngeen waa ji lim def, Duudu Joox, imaam Joox, Yàlla Yàlla fay mbaax. Am naa juróom benn poos. Aywa, kon seen doom jëmmu la joo xam ne képp koo xam ne Yàlla may na la basiratul qalbi, sa xol bi am bët buy gis, ngelawaay bu ko xoolee fii la juddoo, bu ko xoolee fii la dëkk, bu ko xoolee fii la daan jàngee, xoolee ko kii mooy kante ci diine l'islam. Effacé lépp nga xoolee ko kii mooy kante ci diine l'islam. Gis nga lii mbooloo mi lépp lu ko nit di dajale tadu Yàlla, ndaw pexe yu bëri, ndaw pexe yu bëri. Da nga wirda, da nga lootaabe, da nga publicité lootaabe. Xam nga wolof boobu, xam nga déggoo la, ah mooy propagande. Waaw, di nga lootaabe propagande wër fu ne pour dajale abe ay car, abu ay biis, abu lépp. Gis nga fii ñun ñu fi ñëw, suñ ñëw par force la. Boo ñuy neexal dañuy ñëw, boo ñuy naqaral dañuy ñëw, boo ñuy duma dañuy ñëw, ndax ñàkk fee ñëw égal ñàkk dugg àjjana. Neexal ñu pour ñu ñëw fi de, dañ ñu forcer pour ñu ñëw fi, te par force la dañ fi war a ñëw. Parce que lu tax jëmm ji ñun dañ wër ci aalam bi, luñ ko war a fayee amuñ ko, luñ ko war a njukkalee amuñ ko. Moo tax ñu ne kon dëkk ba mu dëkk nañ dem, buñ leen wan dara, waaye nañ leen wan ne seen doom ji lim def ci ñun kontante googu indi nañu ci dëkk bi. Bu ñëwoon def tournée ci dëkk bi sax dem, mbooloo mi xam ngeen ne caaxaan yëkkatiwu ko. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaar waa Caaxo, ñu ngi leen di ndokkel, di leen dénkaat seen doom ji, di leen dénkuwaat seen doom ji, di leen indiquer, di leen orienté ci seen doom ji. Billahi bu doon taalibe noppalu na, bi bu doon alal noppalu na, billahi bu doon daraja noppalu na, bu doon tur noppalu na. Lu ko sonal ba léegi la sonaloon Baay Ñas, daawtu rabbi an yauma hadyi kullal wara wa yahmaduna sa'i.
دعوت ربي أن يوم هدي كل الورى ويغمدون سعي. دعوت ربي أن يوم هدي كل الورى ويغمدون سعي.
Jëmm ji loolu moo ñu booleeg moom. Baay daf ne ñaan naa Yàlla mu matale sama njub gi mboolem mbindéef fi jot ci.
Ba pare mbindeef yi gërëm sama jëf man Baye. Jëmm ji loolu mooy mission moom, bu kenn gërëm na Baye Niass gërëm, na Baye Niass gërëm, te Baye Niass gërëm na la.
إذا ربي المختار عني فلم أبال مغال ذات ويك هند غدو.
Loolu la Baye wax bu yonent bi gërëmee.
ربي المختار عني فلم أبال مقال ذات ويك هند غدو.
Baye loolu la wax bu yërëm yonent bi gërëmee waxu keneen ku dul yonent bi, loo mer ku mer deyal, ku mer waxul ci géej gi nga naan ci ba mandi na. Ñun ñu ngi fii ci kanam sang Barham. Wallahi gis nga jëmm jooju, sëñ Njaay bul yokk xar mi karawaay baax na, jazakumullah. Jëmm jooju lañ leen di présenté leen koo xam ne jarul présenté, waaye jar naa présenté, parce que lu tax ñu war ko présenté mooy jëmm la joo xam ne soxlawu lu dul jaam ñi gindeeku, soxlawu lu dul mbindeef yi xam, soxlawu lu dul mbindeef yi yokku, soxlawu lu dul mbindeef yi yëkkatiku. Xam nga ñun ñu ñëw fii par force lañ fi ñëw, kum neex kum naqari da nga ñëw force. Loolu nag ngërmaane Cheikh Ibrahim ci moom moo tax. Xam nga lu tax bàyyi ko tàggatal nit ñi mu neex naqat dañuy ñëw.
وتعلم ألف الخلق أنا عليهم مدى الدهر مني والبعيد كما دنا.
Waaw, xam nga Maalaji Abdoulahi, Maalaji Abdoulahi Al Kabir, Maalaji Abdoulaye Niass, waajuru Cheikh Ibrahim, dégg naa daf daan woote fii bay kuusi, gaa yi di ñëw. Bu ñëwee di bay day bay comme ñoom, bu ñëwee di bay day bay comme ñoom. Benn séeréer ne ko sëriñ gi, mu ne ko naam, mu ne ko yow lu la xiir ci bay, nit ñëpp ñëwoon di la bayal, lan moo la xiir ci bay gi? Mu ne ko ah, damay bañ bés ma miin noppalu, bu ma miinee noppalu woo nit ñi ñëwuñ, su boobaa pour delluwaat ci toole day métti. Mu ne ko sëriñ gi yow mbaa dégg nga? Mu ne ko ah, mu ne ko yow li la Yàlla defal, mbooloo mi fi dajee joxoo ci kenn dépense, joxoo ci kenn añ, joxoo ci kenn reer, joxoo ci kenn ndékk, woote ñëpp ñëw, nga yaakaar Yàlla mi la jox lii dina ko mas a nangoote ci kaw suuf? Lii dootul deñ, day yokk waaye dootul wàññeeku. Lii la Yàlla defal sang Barhamu bi barakati Mawlana Cheikh Ibrahim, mooy tàggatal ko aalam bi ñuy ñëw force, te bu ñii bañoon a ñëw bu déwénee jinne yee ñëw gàmm ko, mu neex la wala mu naqare, bu fekkee nekkuñ fi sax, bu la fekkee nekkuñ fi sax. Kon ñu ngi sant Yàlla. Sow nee na ñu ngi fi, Abdou Thiam nee na ñu ngi fi, kon ñu ngi sant Yàlla di wax ne am nañ fi gan gu mag, ñun dañ tuuti ci présenté ko. As-Seyd Al Cheikh Mouhammad Munhamina Ibrahim Abdullahi Niass Al Kawlaxi. Wallahi alazim matlabi wa niltu jamia ma lazi rumtu. Bàyyi ne moom lépp lu mu doon wut ci ngërmandeel Munhamina la ko amee. Ngërmande nag ci arab, ar rida ci arab day tekki ñaar. Rida day tekki ngërmande, waaye rida tamit day tekki acceptation. Raditu mooy accepté naa. Kon bii boo ko firee mu dem, boo ko firee ngërmandeem ci baay, boo ko firee accepté bi ko baay accepté ne doomam la, te baay accepté na ko zahiran wa batinan, ruuhan wa jisman wa qalban. Sëriñ bi ñun dey li tax ñu bëgg la mooy fi nga teg suñu sëriñ, def ko koo xam ne daanaka lépp loo ne wala lum ne rek buñ gëstoo gis la ci, te loolu daf ñuy ñemeloo. Ñun di leen gis daf ñuy ñemeloo, ak toogaay bi, ak hëyba bi, ak jamaal bi, ak leer gi, lépp ñun ñu yëg ne deretu Cheikh Ibrahim mu ngi fi, daf ñuy ñemeloo de. Ñu ngi lay dénkaat sëriñ bi di la wax ne ñun dey lim ñuy wax ci yow moo tax ñu bëgg la, ci say qualité, ci sa njub, ci sa dëggu, ci sa orienté, te bàyyi moo la seedal ñu hudal munhamina.
Hudal munhamina muhjibi lastu ajabu li shay'in min al-asya siwa wa arghabu.
هدى المنهمنا معجبي لست أعجب لشيء من الأشياء سواه وأرغب. وذا المنحمنا ملجأ الكل سافعا لوى الحمد في كفي هل من مزاحم.
Loolu la bàyyi na njubug mun xaminaa gi de man moo ma yéem. Mun xamin naa njubam gi yéem na ma. Te nag du ma yéemu ci lu dul loolu. Ci njubam gi rek laa yéemu, te loolu laa xemem waaye. Te loolu laa xemem. Kon ki bàyyi xemem, ñun xemem nañ la. Sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkel di la wax ne ñu ngi kontaan bu baax di la gis, ñu ngi bëgg baax di la gis ci wax yu rafet yi ñu sang bi di wax, ci ni nga koy woowee, di jokkoog moom, di ko ñaax, di ko dëgëral, mu fu mu gestoo ak fu mu gestuwut di yëg ne yaa ngi ci wetam, ñu ngi koy yëg. Yàlla Yàlla fay la mbaax bi barakati Mawlana Cheikh Ibrahim.
Damay sant Yàlla bu baax. Dama am seede bu may seede rek ci mun a xam ne mii toog, ci li Ibrahima Diassé doon leeral léegi ci moom. Benn bis mun Amina dafa nekk Kaolack, man ma nekk Dakar. Mu woo ma téléphone, soxla ma. Mu ne: "Fan nga nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi sama magasin di liggéey." Mu coupé appareil bi. Ab diir mu woowaat ma, ne ma: "Sang Ndiaye, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi sama magasin di liggéey." Mu ne ma: "Sang Ndiaye, maa la gërëm tey. Bëri na muqaddam yu yoo xamante ñu ngi ànd ak Cheikh Ibrahim tey, ña nga ca ay yeneen ñaataay ba topp la rek nga man am noo mën a mel bàyyi liggéey. Waaye liggéey bi nga liggéey nii, bàyyi gërëm na la." Moo ma ko wax. Kii ma ko seede keroog ne bis na que tey fas na ak yow kóllëre. Kóllëre go ba léegi mu ngi dox. Man mii maa ko woo ne ko: "Sëriñ bi, dama am gàmmoo Caaxo, te saa yoo amee gàmmoo Caaxo yaa fay ñëw." Caaxo ñëwooti na, mu ne ma: "Ah, am naa ngant tuuti, ndax sëriñ bi ci boppam, xalifa bi, dafa dem Nigeria, ebal ma ci benn conférence fii ci côté Saloum, maa koy def. Waaye soo paree, lu mu guddi guddi guddi, da nga ma gis." Pare na, gis naa ko mu ngi toog. Kon mun xam ne jërëjëf. Ñun li Ba Diassé wax lii, taar bi buñ sañoon doomam ba yëpp toog fi gis ko, te micro bi ba bët set di fu tudd kenn ku du bàyyi, ndax ñun dañoo fiir ci waxu kenn ku du waxu Cheikh Ibrahim, ndax bàyyi moo ne xusi sana Barhama xaysul wara.
قص الثناء من المحب كاتبي برهام قيس الورى بحر أندى.
Waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko.
قص الثناء من المحب كاتبي برهام قيس الورى بحر أندى.
Waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko.
قص الثناء من المحب كاتبي برهام قيس الورى بحر أندى.
Lii kàllaama Cheikh Ibrahim la. Jàppal sama wëy yi ci aji bind ji nga xam ne mooy Barhama xaysul wara. Barham mi xit li mi daa fay te Barham égal Abdullahi, te Abdullahi mooy xalbu Yàlla fu mu xaj, kon Yàlla ci kum xaj. Jërëjëf. Gis nga Cheikh Ibrahim, dañ koo bëgg, dañ koo gërëm, ndax ñun bàyyi bàkk yi mbàkku daf ñoo doy, te bàkk yi mbàkku benn bu ne toj na àdduna bi. Jara xalamul axlaa.
جرى القلم الأعلى بحكم الحاكم بأن المحلى رغم كل حروف.
Bàyyil boobu waxatama fati.
وقد تم فضلي عند ماضي وقد حنت جميع رجال القيب تحت قدائي، فما قدته في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلى لشم ذسائي. والإملاء وعين اليوم حين محمد سرى سره في هيكلي وروائي. وأهل الزمان كلهم فاز راقيا سوى من غلا ناجي أسير هوائي.
Jëlal ma bi joota mayaat.
بجوت ميات قد ذكرتك موهنا وقد نام كل ناس
والقلب يرجف.
Jëlal ma li zikraka yaxruni.
لذكراك يغروني اهتزاز مودتي فروي بجسمي طائر سكن القوى.
Kon maa ngi nuyu ñëpp di leen ziare, jaajëfe Cheikh Ibrahim.
Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Baada auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokku taalibe yëpp, képp kenn si ñun si turam ak ci jëmmam, di jiital si nuyoo bi sunu sëriñ, sunu sang Maulana Sang Barxam Njaay, moom mi nga xam ni tey moo fi dajale jaamu Yàlla yi ñu teew fii pour lan feete li nga xamante ni moom mooy anniversaire am di juddoom. Nga xam ni juddu jëmm ji toog nekk na juddu joo xam ni mooy cosaanu juddu yépp. Ki nga xam ni tey juddoom tey moo tax ñun sunu juddu am valeur. Juddu Maulana Sang Barxam moo tax dëgg dëgg ñu dugg ci diine lislaam. Dugg juddu Maulana Sang Barxam moo ñu def dëgg dëgg ay taalibe Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye juddu Maulana Sang Barxam moo ñu def dëgg dëgg ay taalibe Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Kon juddu gi ñun ñëpp dañ ko war a màggal. Mu nekk jaamu Yàlla boo xam ni ndondal la ci faydu bi. Ki ñu ko diggoon mooy sunu sëriñ Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Sikk amul ni tey drapeau faydu bi ki ko téye mooy sunu sëriñ Maulana Sang Barxam Njaay. Sang Barxam, drapeau Cheikh al Islam bi mu téye tax na tey kenn ñemetul song ki nga xamante ni moom mooy Cheikh al Islam. Ba njëkk ba gaay yi ku mu neex jug wax Baay Ñas lu la neex, waaye depuis bi Sang Barxam yore drapeau yi ba tey, képp kuy waxati di nga xool li ngay wax, ndax ku song Baay Ñas 17 heures, à la minute qui suit Sang Barxam jénn taxaw défendre ko. Kon tey yellonte woon na waa ëxlu faydu yëpp ñëw feetale juddu bi nga xamante ni moom mooy juddu Maulana Sang Barxam, nga xam ni jaay na dundam lépp jëndee ko mbëggeelam ci sëriñam boobu di Cheikh al Islam. Sang Barxam du nelaw, Sang Barxam du lekk, du naan, alalam yëpp jël na ko jaayee ko li nga xamante ni moom mooy bëgg Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Waaye c'est dommage, malheureusement, ànd ak effort bi muy def loolu yëpp ci faydu bi, yenn saay ay mboosoor, ay xale yu ndaw yu tekkiwul dara, yu xamul dara, dugg jug naa dañ koy jéem a attaqué. Mu mel nii tey liggéey bu muy liggéey nit ñi gisuñu ko, te ñëpp gis nañ ko, même ñu nekkul ci njoñ faydu ñu ngi seede liggéey Maulana Sang Barxam, liggéey bu muy rafet ci bu muy def ci faydu bi. Waaye alhamdulilah, Baay Ñas fay na ko, ndax tey boo xoolee convoi bi jóge Kaolack dugg ci dëkk biñ naan Caaxo Coof Yoor, nga xam ni jëmm ji Baay Ñas fay na ko. 37 véhicules, 47 véhicules def convoi, plus de 5 bus jógee Dakar ak ñu jógee ci dëkk yu ndaw ndawaan yi, ñi jël bus, ñi jël oto, ñi jël Jakarta ñëw ci bés bi. Xool leen fii nu mel rek, nga xam ne kii kon Baay Ñas Fay na ko. Sang Barxam, ñu ngi fier ci yow. Lu rafet rek nga xam. Jaase mi ngi téye sànq micro yi ba léegi di talal pay Yàlla bi. Xoolal nit ñi ni ñu civilisé, ñu ngi teey. Bayit bu mu yëkkati ñu eggali ko. Kon kii yarkat la. Léegi la seede mun naa woo ko, mu ne ko maa ngi sama magasin di liggéey. Yàgg naa wax ni nekkul sëriñ boo xamante ni day utiliser taalibe, waaye day dimbali taalibe pour mu dimbali ko ci boppam, mooy mu utiliser ci boppam. Mooy lum ñu yaree: liggéey, jaamu Yàlla, njub. Ci lii la ñu yaree: bëgg Cheikh Ibrahim, topp diine l'islam, topp tarixa Cheikh Ahmad Tidiane, ut xam-xam. Ñun de lii lañ xam ci moom. Te boo xoolee ñi fi toog ñi ñëpp, ci lii la leen yar. Kon kii yaram rafet na. Tey encore une fois, waa Faydu mënoon nañ ñëw teew feetale ki nga xam ne moom mooy Maolana Sang Barxam juddoom. Waaye ànd ak loolu yëpp, moom lu muy liggéey dafa barke. Lii nii ba njëkk bañ ko doon def ci penc mi lañ ko doon def, waaye xam ngeen ne fii xajatuñu fi sax. Ñu ngi jël 1000 mètres carrés, mi ngi fees dell, nit ñi ñu ngi taxaw. Déwén incha Allah si 5000 mètres carrés lañ jëm, parce que liggéey Yàlla la. Gis nga liggéey sang yaay yàgg nañu wax, gis nga ay fen buy commencé day bëri, ñuy dem muy gën a tuuti, waaye dëgg lu ndaw lay commencé di màgg, di màgg, di màgg. Te mbiram boobu ba léegi mi ngi avancé, delluwul ginnaaw. Sang Barxam, ñu lay ndokkel. Mën nañ toog fii di wax fii ba suba ci yow te duñu doyal, ndax li nga def si ñun ci lu baax. Ànd ak loolu yëpp, man dama ne Sang Barxam mënul woon bañ a juddoo Caaxo. Waa Caaxo ñu ngi ñu dalal, ñu ngi nooy, ñu ngi set, ñu ngi sell, jénn nañ seen néeg yi, jénn wàcc seen lal yi, ñu ngi jox ñu lekk, jox ñu naan, defal ñu teraanga. Te loolu yëpp ñu fekk fii Caaxo, ñun suñu sëriñ bi loolu lay dundeek ñun. Amul kenn koo xamante ni yaa ngi ci xadara bi te Sang Barxam musul séq ak yow kóllëre. Mus nga am problème ñëw dégg ko, mu yëkkati xaalis jox la ko. Mus nga am, man ngénte naa fi, mu yëkkati enveloppe boo xamante ni bi ma ko ibbee dama tiit, barki alxuraanu karim. Kon kii dimension am romb na sax weesu nekk sëriñ. Ñun suñu xool dafa fees. Tey dañuy def témoignage ci nga xamante ni moom la def si ñun. Ñun ñëpp kontaan neen. Sang bi, taalibe yi ñu ngi lay ñaanal Yàlla wér, fan mu gudd, Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam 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 kanam, ndax sa dund gi am na njëriñ bu baax ak ci ñun. Ñu ngi kontaan bu baax. Ni ñu defaree sax dafa jéggi dayo. Sang Njaay moo lay defar, di la defar, di la defar ba soppi la. Boo ñaawoon sax, boo ñëwee ci moom da ngay rafet. Fii am na ñoo xam ni parfois nit am anniversaire, ñu génnee ay ancienne photo ak ay photom léegi, nga xam ne différence am na. Moom da lay dajali, di la defar ba boo ñaawoon sax da ngay mujj rafet, da ngay mujj nekk gentleman à l'image de Sang Barxam. Waa ji lu mu waxoon, mu ne sëriñ taar baax na ci. Mu ne sëriñ soo ñaawee booy génn wala booy dem conférence, bul dem, del yóndee. Waaye ñun suñu jëmm ji suy dem du yónnee de, day teew, ndax bu teewee jëmmu Cheikh Ibrahim la ñu gis si moom, ndax léppam moom jëmmu taar la. Sang Barxam, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi kontaan, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la souhaiter un joyeux anniversaire. Ñu ngi wax aussi tamit, bu ñu gisee programme bi ni mu mel, xam ngeen ni rafet na, organisation bi jaar na yoon, waaye li jëm ci wàllu berne yi, wax dëgg Yàlla am na solo. Te ki ko nekkoon di ko coordonné boobu ba léegi depuis 2 semaines mi ngi Caaxo ànd ak équipe am, di ki nga xamante ni moom lañ jël organisation Caaxo bi teg ko ci loxoom, mu a Seydi Mame Set Touré. Ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Mame Set, liggéey bi rafet na trop, wax dëgg Yàlla, ñëpp kontaan nañ, ñëpp lekk nañ ba suur, ñëpp naan nañ ba màndi. Te boobu ba léegi yow yaa defoon li nga xamante ni moom mooy coordination boobu pour affaire yi am réussite. Nee na ma ñaata mën a 81 mën a la teg biir Caaxo, 81 mën a lañ teg biir Caaxo ren, égal 9 muy lan maxamaat. Maam Seet, jërëjëf, ñu ngi li kontaan bu baax ci yow. Waaye Maam Seet dafa am ñu ma ànd ak ci liggéey bi, ñoo ko dooleel, jàppale ko, Ba mu mën a def loolu, ba mu mën a am réussite boobu. Ñooñu jox ko confiance, moom mu jox leen confiance, ñu organiser wu liggéey ba ñu mën a am réussite bu mel nii. Nee na boo gisee événement bi am réussite, am na ñoo xamante ni dañoo volontaire wu joxe li nga xamante ni moom mooy njëgu nag wala nag ci boppam, def seen participation pour moom mu mën a am réussite ci liggéey bi. Mu sàkk woon si ñun, si ndigalu sang Barxaam, ñu santal leen ñooñu, gërëmal leen. Ki ci njëkk moom mooy Mame Seck Touré ci boppam, yëkkati na 200 000 francs muy njëgu nag, teg ko ci table bi, joxe le bon exemple pour caako bi am réussite. Maam, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Waaye aussi nee na doomu ndeyam Abdou Thiam, moom tamit yëkkati na 200 000, jëndee ko nag pour événement bi. Omar Mbodj aussi mi ngeen xam, moom également joxe na 200 000 pour njëgu nag. Arona Congaan, 200 000 pour njëgu nag. Sader ca Gambie, moom aussi joxe na 175 000 pour nag. Mamour Loyen joxe na 125 000. El Hadj Keba Gueye joxe na 175 000. Baye Magueye 150 000. Baye Mor Touré Zakir 125 000. Ousmane Ndiaye 150 000. El Hadj Mbodj 100 000. Baye Dame Touré Zakir 100 000. Pathé Touré 50 000. El Hadj Cham 20 000. Ibrahima Cissé 20 000. El Hadj Niang 20 000. Mamour Demba 10 000. Baba Naar 20 000. Ñii mooy ñi nga xamante ni ñoo participé ci nag yi. Ñu ngi leen di félicité, di leen ñaanal Yàlla ci barke sang Barxaam, bu newee déwénee ngeen mën lu ko ëpp. Waaye aussi tamit am na ay fédération yu ko jàppale ci liggéey bi, yëkkati xaalis bu bëri teg ko ci loxoom ngir mu mën a accompagner luy defar nag yooyu. Bi ci njëkk moom mooy fédération Saloum. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla ci barki sang Barxaam ngeen am ndam, parce que ñoom ci boppam joxe nañ un montant de 3 360 000 francs def ko ci caaxo bi. Fédération Saloum, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. À part fédération Saloum, am na beneen fédération ñu tuddee ko Saloum 2, nekk ci côté Kaffrine bi. Ñoom aussi joxe nañ un montant de 686 500 francs. Ñu ngi leen di nuyu, fédération Saloum 2, di leen ñaanal Yàlla ci barke sang Barxam. Fédération Casamance Ziguinchor, ñoom aussi joxe nañ un montant de 380 000 francs. Ñu ngi leen di ndokkeel, du leen nuyu ci seen participation boobu. Fédération Gambie ànd ak ñoom Adama Diop, ñoom joxe neen 343 000 francs. Fédération Casamance Fuloda Kabada joxe nañ, Fuladu Kabada joxe nañ 250 000. Ak fédération Ndiombato joxe nañ 100 000 francs. Ñombato, fédération Ceket joxe 85 000 francs. Donc moom aussi Mame Cheikh Touré am na ñu mu àndaloon ci liggéey bi. Nee na foog mu sant leen, gërëm leen, mooy xale yi ko doon jàppale. Wax dëgg Yàlla, boobu léegi ñoo fi nekk, sonn, di yéeg, di wàcc, di dem ci marché yi, di jënd soble yi, di indi nag yi. Ñoom nee na foog ma santal leen. Ki ci njëkk moom mooy Cheikh Tidiane Gaye, Arona Congaan, Baye Dame Touré, Bara Niang, Sam Mbodj, Boli Mbay, El Hadj Touré, El Hadj Thiam, Madi Seck, moom moo doon gérer caméra bi, ak Passy Ndorong. Waaw, waa Passy ak waa Ndorong Olof, ñoom aussi tamit jàppoon nañ ci liggéey bi. Waaye également ñu ngi nuy jigéen yu leen doon jàppale, ñi nga xamante ni jiitu woon nañ ci aussi di jàpp ci liggéey bi. Ku ci mel ni Aw Diop, moom dañ koy ndokkeel bu baax, macha Allah, jóge ba Dakar ànd ak doomam si suba ba tey, 5 heures du matin lañ fi yegg si, mi ngi ci waañ bi ba jant bi soo. Kooku moom foog ñu defal ko mention spéciale ak jigéen ñu mu àndaloon yëpp ci liggéey bi. Ñu ngi leen di féliciter, di leen ndokkeel. Waaye aussi tamit ñun waa Dakar, buñ fi naree jël di remercier, temps bi day dem te guddi gaa ngi dem. Bu ñu demee Dakar, ñun xamante nañ, bu ñu jëlee micro bi foofu, ñu santante, gërëmante ci li nga xamante ni def nañ ko ci caaxo bi. Waaye également mënta ñàkk ñu tudd ci quelques commissions yi nga xamante ni vraiment ñoo tee liggéey bi, di ci jiital commission organisation bi nga xam ni ki ko géré mooy Abdou Latif. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, ànd ak équipe am yëpp, ñu ngi leen di féliciter. Waaye aussi Wérgu yaram dafa am solo trop ci doomu aadama. Moo tax foog ñu tudd médecin yi nga xam ne seen président mooy Demba Ndaw ànd ak Mbale, nga xam ne tey consulté nañ 240 personnes, may leen ay médicaments. Te loolu yëpp ki ko sàkku si ñun moom mooy sunu sëriñ Sang Barxam. Chaque jour mi ngi sàkku si ñun ñuy dimbalante, di defalante ay li nga xamante ni moom mooy geste social. Loolu yëpp moo koy inspiré si ñun, nga xam ni loolu yëpp ci ay idéem la. Vétérinaire yi aussi tamit, loolu liggéey bu am solo la. Ñi nga xamante ni moom mooy wàllu jur yi ñëw nañ tey, Aliou Diop moom moo ko jiite, ñu seet leen, defal leen ay vaccin, may leen ay garab. Loolu aussi am na solo trop. Communication bi tamit ñu ngi leen di nuyu, protocole, sécurité, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci liggéey bi. Waaye ñi nga xamante ni ñoo déplacé wu jóge ba Dakar, jóge ci fas gox yu fasantikoo, ñëw pour couvrir événement bi, ñoom aussi foog ñu sant leen, gërëm leen, di ci jiital waa Malben. Teew nañ fi ànd ak seeni caméra depuis dem ba tey. Ñu ngi leen di ndokkeel ci liggéey bu rafet boobu ngeen def. Waaye aussi Barxam Universel Média, ki ko jiite di Sall Baye aussi, ñu ngi rafetlu seen liggéey bu baax. Sëriñ bi kontaan na ci yéen. Waa Fayda Tidiane nga xam ni depuis des années suñuy xarit lañ, yàgg nañ couvrir suñuy événement, ñoom aussi teew nañ, ñu ngi leen di nuyu di leen sant. Waaye aussi waa Faydu Actu yi nga xamante ni ki ko jiite mi mooy président communication bi di Seydi Lamine Diol, moom aussi teew na ak équipe am. Waaye duñu fàtte mukk ki nga xamante ni moom mooy Yankhoba, reportage bu rafet bi mu def ci suba, jël départu Sang Barxam Kaolack ba Caaxo. Vraiment Yankhoba, chapeau, sa liggéey rafet na, ñëpp ñu ngi kontaan ci yow. Waaye du ñu tëj mukk sang bi te du ñu sant gërëm sunu yaay bi nga xamante ni tey moo ñu dalal fii ci Caaxo. Ñoo koy wax moom moo moom bés bi, mooy borom bés bi, di soxna Yacine. Sonn na trop, démb 5 heures du matin la jóg du ñu utal fu ñu dal. Vraiment ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko remercier, di profiter ci occasion bi. Daaw Caaxo amul woon, waaye daf ñu ñawaloon maag sama doomu ndey Pa Ousmane Kébé ay yére yu rafet pour solol ñu ko. Xadara ba lañ ko defalee. Loolu il fallait ñu jël micro wax ko fii ci Caaxo, ne leen wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen doom boobu li mu def ci ñun. Ñu ngi nuyu aussi sunu yeneen yaay yi ñëwaguñu, ñoom ma Awa, ma Seynabou Darame aussi tamit ñu ngi koy nuyu. Sunu yaay ma Sukayna ba ci France également ñu ngi koy nuyu. Wax dëgg Yàlla sang bi kontaan nañ trop ci bés bi, ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire. Waa extérieur, Omar Ñaan mi ngi may def signe ne waa extérieur aussi tamit ñëw nañ, ñoom également ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ñu ngi ñuy seetaan. Waa diaspora bi, waa sous-région bi, ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi teew en direct di seetaan événement bi en live. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Sang Ndiaye, ñu ngi kontaan si yow. Ñu ngi wax daal ñun suñu mbëbët mooy na la fi Yàlla bàyyil ba ci kanam a kanam a kanam, nga ànd ak wér ak fan mu gudd, yàgg ñu di ñu bërë bégal, di ñu teral ci li nga xamante ni moom mooy wax dëgg Yàlla teraanga bi nga xamante ni ki ko teg sa loxo moom mooy sunu sëriñ Maolana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Waaye du ñu tëj mukk te du ñu nuyu sunu sëriñ di Muna Niass, nga xam ni xarit la ci sang bi. Seede yi sang bi seede ci moom rek doy na. Sànq maa ngi naan yàllante woon na faydu bi yëpp teew seede li nga xamante ni moom mooy li sunu sëriñ Maolana Sang Barxam liggéey ci faydu bi. Waaye dafa mel ni faydu bi yëpp teew nañ, parce que benn doomu Cheikh Ibrahim bu teewee ci jotaay bi rek, mboolem faydu bi teew nañ fi. Mun naa ñu ngi kontaan ci yow, ñu ngi gàttal kàddu yi di gërëm Sang Ndiaye, di wax ni waa axiru dawaana, jërëjëfee Sang Barxam.
مع الأستاذ السيد Omar Ñaan, mu war a ñëw jàng Alquran, dal di ubbi nag programme bi. Gannaaw boo xamee ne sang bi ubbi na ko nag, ubbi boo xam ne beneen ubbi mënut koo féetee kaw. Ba tey président Massaer, ci turu sang bi ñu ngi wax ne ñu ngi nuyu as-sayyidatu Musu Koro Mbay, moom mi nga xam ne jigéen la ci mazhar, waaye góor la ci xaqiqa. Lu ko waral, man mën naa cee seede. Dafay faral di def at mu jot guddi Yaakaar naa tam xarit, waaw. Am na at moo xam ne sang bi la woo ne ko guddi tam xarit gi may def, xam naa ne yow xat nga, waaye tànnal ma ku la doy nga yebal ko mu ñëw waxtaan ko. Keroog man mii la sang bi yebal, ma dem daje fa ak Akis Touré. Akis zikar fa ba asamaan si ak suuf si di bëgg a tappaloo, ma ñëw mbappat. Mu wax wax ju rafet jëmee ko ci sang bi. Te lu jafe mooy mboolem am toppam, képp kum tarbiyal foo dëkk ci Dakar ak li ko wër teew nga. Mu jëkkati micro teg ci suñ loxo, ñuy waxtaan ba bër set, kenn puusut, kenn yëngatuwut. Te loolu, ñëpp mën nañ koo def de, waaye ñu bari ñemewuñ ko. Gàmmu gi, sang bi nee na tey la ko yëg, te mu ngi nii toog. Kon Aseyda, Yàlla Yàlla fay la. Mbëggeelu Cheikh Ibrahim, yàlla na ko Yàlla dolli ci sa kaw. Waaye barke Cheikh Ibrahim, yàlla na dolleeku ci sa kaw. Waaye tamit liggéey bi ngay liggéeyal Cheikh Ibrahim, yàlla na ko Yàlla barkeel, guddal sa fan, may la wër zahir ak baatin. Kàddu yi turu sang bi ci lañ ko jottalee, moo waxoon ne nañ wax ci kàddu yi jëmee ko ci yow, mu nekk kàddu yoo xam ne ëpp nga ko, waaye nag xaj na ñun suñ làmmeñ moo toll foofu. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا. إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك. ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. إن ربك عليم حكيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب. وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب. وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب. وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، فصبر جميل، فصبر جميل. والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة. والله عليم بما يعملون.
Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammadin Sayyidil awwalina wal axirin, wa ala alihi wa sahabatihi wa ala tabiin wa tabiihim bi ihsaan ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di sant Yàlla ci ñëwaat fii ci Caaxo, dajee fi ak yéen, gannaaw boo xamee ne nii daaw jéeg wala daawaati jéeg dajee woon nañ fi. Nit nag ku am fulla ak fayda, am xel, fu mu demoon te ba muy dem kenn yeewu ko yóbbu ko, suñ ne ko jotaat na, su ñëwaatee xaj na dafa amutoon lu ko fi naqadi woon daaw. Du ma ci sori nag, parce que man nag yéen nag da ngeen maa commencé jaaxal nag, te man li may jaaxle bariwul, ndaxte dama toogoon moom yàgg ma ne man daal ñii seen jotaay bi man dootuma ci demati, wala boog seen jotaay yëpp dootuma ci demati. Li ko waral lu simple la, xaj na la waa ji waxoon, mu ne benn waay moo fëgg dënnam waat ci Yàlla ne Iblis ma sa dugg Dakar. Yaay ne ko yow moom liñ gis ci caay-caay yëpp ak mbon yëpp Iblis dugg Dakar. Mu ne Iblis du dugg Dakar, ndax heure bu ñëwee ba Rufisque rek bu xoolee Dakar gis ne caay-caay gi nekk moom jarut muy demaat foofu di ut di dem fa amul njëriñ, dafay perte temps, ndanam seeti ñeneen ñu nar a baax pour mu yàq leen. Kon loolu mooy wane ne am na koo xam ne dem ci dem ci jotaayam da ngay xalaat ne est-ce que jar na ko, parce que Dama déggoon Cheikh Mahi, xalifa bi, mu ne dafa tàggu Baay ci jamono boo xam ne boobu Madina neexut. Su ñëwee vacances, li ñuy def rek mooy tàggu Baay, mu jox leen ndigal ñu dem wër ci taalibe yi, seet classe ak sang njaage yi, ñu dajale leen dara pour ñu mën a am luñ demee jàngi ci kii ba. Ci loolu lañ nekkoon. Mu ne mu tàggu Baay, Baay xaw koo tànqamlu, mu tàggu ko, mu tànqamlu ko ba vacances yi di waaj a jeex. Mu ñëw nag mel ni ku xaw a mer daal, ne ko maanaam lan moo tax nga di ma aaye? Baay ne ko doom, déglu li ma lay wax bu baax, dem ci nit ñi amul njëriñ. Xam nga li am njëriñ mooy yow nga nekk jëmmi njëriñ. Soo nekkee jëmmi njëriñ, soo demee jëriñ nit ñi, soo demut ñu ñëw ci yow. Mais soo nekkul jëmmi njëriñ te doo jug ci nit ñi, jéppiyante rek ci ngeen di mujj. Waaw, da nga leen di jéppi, ñu jéppi la rek. Ah, ana mu dikkati na de. Waaw, xam nga gan gu ñëw ñu di ko jëw ba mu dégg ko, moom dikkati na de, moom day comme li waa ji waxoon, mu ñëw ñu ne waaw, xam nga naar yi fële dañuy toog rek, ñu ne waaw, ndax ku jógee Madina am na fi? Am ku ne ko diw sàngam, mu ne ko ah, kooku foofu la, fii la dëkk, kooku moom jarul nga di ko tudd. Ñun ku gan la ñuy wax. Mais xam nga loolu yëpp mooy wane rek li Baay waxoon. Loolu nag man ci laa toogoon, ma ne daal kon mbooloo moo xam ne soo ñëwee ñu tari bayti Baay yi, dugg ci maarifa, yéeg, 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 foo xam ne man ñemewuma ko. Man dama zaahire ba mu ëpp te dafa kii. Léegi nag dañ lay yóbbu foo xam ne nit ñi dañuy am xaal boo xam ne soo buggee wax yow ci beneen domaine, nit ñi xam nañ sax domaine boobu, waaye kii bi moo kii bi. Waaw, maanaam diggante bu gaaw boobu jógee fii dem fii mooy xaw a doy waar. Yéeg ak wàcc boobu moo tax nag ma ne woon daal du ma fi ñëwati, wala boog su ma ñëwee damay toog rek, suñ ma joxee micro bi ma jàng salaatu fatiha dem ñibbi. Waaye xam nga li xew mooy tey jii nii sëñ Mahi ci boppam moo ma oo ne ma dama am jotaay boo xam ne dama ko doon def Njeejeen. Man depuis 10 at maa fay dem. Ren mu ma fekk Nigéria, amul kenn ku ma óolu ku la mooy pour nga dem teewal ma fa. Waaye Yàlla def mu bokkut ak bii heure, ma jógee fa ñëw. Boo xoolee sama bët yi xam nga ne maa ngi sonn. Fi ma toog nii yëpp, Baye Lamine mu ngi may oo, Baba Lamine ma soxla ci benn mission boo xam ne daf foog mu daf ma ko war a expliquer. Ma ne ko may ma rek ba jotaay bi pare. Waaye bu taxutoon ak loolu sax du ma yàkkamti, parce que fan laa jëm. Léeg-léeg ma dem ci jotaay, ñuy wax ne voilà, nañ ko gàttal parce que jotaay bi yàgg na. Ma ne waaw, yàgg ci teraanga, yàgg ci Yàlla, lu muy wàññi nit? Ñun ñëpp yàgg leen, yàgg leen ñi ñaan di, waaye fooy yàgg nag mooy coow li. Keroog dama dem benn jëmmi jamono bi président Macky Sall di def tournée, war a ñëw Kaolack, 21 heures laa gis ay xale yu jigéen yu bëree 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 bëri, macha Allah, sol ay t-shirt, yore ay pancarte. Ma ne fu ñu jëm? Ñu ne stade. Ma ne lu ñuy def stade heure bii? Ñu ne déedéet, président moo war a ñëw suba ci 5 heures. Ñoom ñuy demaale léegi. Ma ne waaw, lu tax ñuy dem heure bii? Ñu ne dañoo bugg a am place boo xam ne seen leader danañ fa mën a def mouvement boo xam ne ak yëngatu boo xam ne président dana leen gis, xam ne seen leader mi ngi yëngatu. Yàlla nattu leen ñu dem toog fa 9 heures stade, amul toilette, amul dara, amul dum àll ndendu foy foy boobu, ay jigéen ñu fanaan fa ba bët set ci 5 heures far président fomm. Waaw, man toujours événement dana xew, nit ñi dañuy am beneen gis-gis, waaye man dama ci am beneen dégg-dégg. Man damay jéem a xóotal suma dégg-dégg. Ma ne man de dégg-dégg bi ma amee ci lii mooy ndagam ñii président pour ñu wan ko ne ko suñ leader mu ngi lay liggéeyal moo leen jaral lii. Ay jigéen yu ndaw 21 heures ba bër set ba 17 heures ca suba ga. Su fekkee ne politique jar na lii, jege président jar na lii, kon dëgg-dëgg kuy liggéeyal Yàlla war na laa jaral lu ëpp loolu. Kon yàgg ci jotaay bi, yàgg ci jotaay bi, fanaan fi, warul laa déranger, warul ta am benn problème. Man noonu laa ko xalaate. Bu ko defee nag, Dama dem bay waaj a xaal te man bugguma xaal, parce que man tamit xam nga nee naa leen du may kii, waaye xaal tamit du ma koy def. Man xaw ma lan la war ngeen maa ñaanal may xaal. Waaye li ma doon waaj a xaal mooy dama ne woon, xam nga yéen seetlu ngeen ne man jamono yi yëpp sama waxtaan damay jéem a dugg ci Alxuraan di jéem a nat nati noonu, waaye benn aaya rek lay jël. Benn aaya boobu nekk ci sóoratu Yuusuf, may xalaat sóoratu Yuusuf, ñaan ñëw bugguma jommal dalee sóoratu Yuusuf. Xaw ma lu ko jàngaloo sóoratu Yuusuf, waaye aaya bi benn rek la, benn aaya rek laa ciy jàng kese. Aaya boobu mooy wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bisuu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurun rahim. Wax ji lan la? Ki koy wax kan la? Ban circonstance la ko waxee? Ñett yooyu rek mooy affaire bi. Wax ji mooy dafa ne Alxuraan nettali ne yonent Yàlla Yuusuf moo wax ne man dey du ma setal sama bopp. Yàlla moo wax ne fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bi man ittaqa. Bu leen di sellal seen bopp di bàkku ne maa toll nii, maa toll nii, parce que Yàlla rek a xam kan moo gën a ragal Yàlla. Mu ne man sama bakken bi li may nekk nekk yonent ak li may jege-jege Yàlla taxut ma dem ba sellal sama bakken bi. Xam naa ne bakken moom bakken rek la, bakken moom bakken rek la. Feek yaa ngi am, bu dee roxo gi la, roxo moom beneen wax la, waaye tànk mi ngi nekk bakken rek mun na faa am ay lëndëm lëndëm, mun na faa am ay yeneen yoo xam ne bokkul ci. Loolu la doon jàngale. Mu ne inna nafsa la ammaaratun bisuuy. Ndax lu tax du ma sellal sama bakkan? Parce que bakkan moom diggalaa koon lu bon la, du yem ci diggale lu bon, waaye daf la koy forcer. Xam nga bakkan moo yóbbu nit ci kaani. Léeg-léeg nga gis mag muñ aaye kaani ne ko baaxul ci sa santé, mën naa yóbbu sax sa bakkan, mën naa yàq sa num tuddati. Buñ ko tegalee añ, bu njaboot gi làqatoo mu jël kaani gi di toj. Ku muy làqatu? Wax ma ku muy làqatu. Alors ci mag mu toll noonu di lekk kaani di ba pare mu jaral ko di nëbbatu. Xam nga lu tax? Parce que bakkan moo mel noonu, bakkan ko bakkan moo amee noonu doole, amee noonu sañ-sañ ci nit. Daf lay def looloo xam ne xam nga ne yaa ngi koy def, waaye da ngay dee léegi. Am na suñ benn waay boo xam ne suñ mbokk la, dañ ne ko diw dee na, mu ne lu ko rey, ñu ne jabet a ko rey, dafa amee suukar, ñu aaye ko lekk yu am suukar yi, mu bañ koo bàyyi. Mu ne ay kon de man de léegi ma dee man it, parce que man it jabet laa amee te du ma bàyyi suukar. Teguñ ci lu yàgg mu dee. Bakken moo mel noonu, bakken moo garaaw. Mu ne inna nafsa la amaaratun bi suuy, waaye nag illa ma rahima rabbi, lu may nag koo xam ne Yàlla dugal na la ci yërmandeem. Yàlla dan ndekete am na ñuy mucc ci bakken, waaye nag loolu mu ne yërmande Yàlla la goo xam ne Yàllaa koy tànn dugal la ci. Waaye man li ma ci jaaxal mooy daf caa teg ne inna rabbi ghafurun rahima. Nga gis ne kon ci istigfaar ak maxfiratu ci la Yàlla, ci la nit ki mën a jaar ba àgg ci yërmande Yàlla. Yërmande Yàlla googu moo koy àggal ci mu dem ba not ba kenn. Bàyyi mu ne amal maqaasidu fa xasdul aarifi wa maa kullu majzubin bi dalika al aarifi bal man baqa baada al fanaa'i wa salak nahja rasuli wa nafsa malak wa nafsa malak. Haza huwa rajulu aw unsa aw zakar. Haza huwa rajulu unsa aw zakar. Wa sirru li gayri haza wa baalun wa xatar. Dañ ko laaj ne ko ndax mbóot yii nga xam ne danañ ko jox aarif, ndax jigéen bokk na ci? Loolu la ko seexaani laajoon. Mu ne ko daal li ma la mën a xamal mooy mbóot yii cëru aarif la. Du ma la wax cëru jigéen ndax jigéen wa, dama lay wax ne cëru aarif la. Waaye nag danaa la wax ne yi tamit duut ne ku àggu ci gës bu rek aarif nga. Waaye man bàyyi ki may tuddee aarif mooy koo xam ne gannaaw fanaawu dara mes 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 dellu siyaat na. Bàyyi.
Bakkanam bi. Mu ne kooku nag bu fa nit àggee, bu dee góor neel góor la, bu dee jigéen neel góor la. Moo tax léegi ngeen ne Seyda Musukoro jëmmi jigéen la yore, waaye góor la. Xaw ma sax man luy jëmmi jigéen, waaye li ma wër te wér daal mooy góor la moom. Waaw. Kon mu ne koo xam ne dangaa moom sa bakkan bi, mu ne kooku mooy aarif. Kon boo ne bu yonent Yàlla Yuusuf waxee ne man du ma sellal sama bakkan bi ndax bakkan moom dafay digle lu bon, te kii wax yonent la, kon mooy ne bakkanu yonent sax mën naa àgg foofu. Waaye yonent Yàlla Yuusufa dafa dem ba mu yàgg ci biir saar bi ñaan, jërëjëf, mu ne rabbi qad aataytani minal mulki wa allamtani min taawilil ahadisi fatira samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal axirati tawaffani musliman wa alhiqni bi salihin. Tawaffani musliman. Yow Yàlla, gannaaw boo ma joxee nguur, xamal ma, xam nga Yàlla, gisoo Yàlla, yonent Yàlla Yusufa, Yàlla taggee xam-xam bi yépp min taawilil ahadis la wax, te min la wax, ma xamal la dara ci firi gént, lenn ci firi gént. Loolu kat mooy maqaama bu kawe bi nga xam ne moom lay sante Yàlla ba di ko ci la ko Yàlla mayee nguur. Mu ne ko nga xamal ma min taawilil ahadis, yow mi nga xam ne yaay faatira samaawaati wala di yaay méngoo sama mbir ci àddina ak àllaxira, Yàlla nag ma rey fekk may jullit. Yonent mooy wax de. Ab yonent mooy ñaan Yàlla ne buy dee na fekk mu dee ci lislaam, mu dee ci ak njulit. Kon naaguwut, naaguwut, jàpp na ne te loolu man li ma koy firi rek mooy li Yonent bi wax ne allahumma yaa muqallibal qulubi sabbit qulubana alal imaani. Te loolu ci ñaani yonent yi gën a foor la bokk. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa téye xol yi di ko soppandiku nu mu la neexee, yow Yàlla, Yàlla na nga saxal suñu xol ci gëm Yàlla. Bu ko yonent bi di ñaan, di ko digle ñi di ko ñaan, di ko ñaan giiru dundam, c'est parce que moom ci boppam mi ngi wax Yàlla ne ko óoluwuma, naaguwuma, jàpp naa ne rek sa ngëneel moo ma mën a def loolu. Waaye bàyyil yonent Yàlla Yusufa, nga ñëw ci yonent Yàlla Moussa, nabiyun min ulil azmi, yonent bokk ci ulul azmi, juróomi yonent yi, wa minkum min nuuhin wa Ibrahima wa Moussa wa Isa, ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a fort ci yonent yi, ëpp ci martaba, ci la bokk. Li Yàlla nettali ay jotaayam ak garam place am, xam nga moom garam place moo Yàlla ñoo bokk garam place, ñoom dañ doon garam place, ñoom ñaar di waxtaan, ay copains lañ. Moom yonent Yàlla Moussa copain Yàlla la, dañoo bokk garam place, parce que kalimullaay mooy loolu. Waaw, ki nga xam ne moom la Yàlla di waxtaanal, garam place mooy waxtaanukaay. Yonent Yàlla Moussa moomu, bi mu àggee foofu yépp, lu Yàlla nettali ci moom ci Alquran, gannaaw bu mu ko joxee li mu ko jox yépp, mu toog benn bés di wax ci xam-xam, di wax ci xam-xam, di wax ci xam-xam, ba kenn ci taalibe yéemu ne ko: "Waaw yow ngóor, ndax yaakaar nga ne am nga ku la ëpp tey xam-xam ci kaw suuf?" Mu ne ko: "Mukk, xaw ma ko." Yàlla ne ko: "Ah kay, abdun min ibadina, abdun min ibadina." Gaa yi jàng arab, ñii ñoo ma gën a jàng arab, xam nañ ne abdun min ibadina, abdun déjà daf ko nakiraal, mooy kenn la kuñ xamut, waaye min ibadina dafa nekk loo xam ne kenn xamut nu mu toll. Maanaam li ma ci am kenn xamut nu mu toll. Am naa koo xam ne léegi tey tout de suite dinaa la booleeg moom mu jommal la, te kooku nag li ma ci am Yàlla rek a ko xam. Abdun min ibadina. Ci gàttal mu dem, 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 bi ko Yàlla di nettali bi muy agsi ci Xadir, lu mu wax? Fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Waaw, mu ne muy dox di dox di dox ba mu yàgg mu agsi ci benn jaam ci suñ jaam yi ba tey.
Kooku nag mu ne aataynaahu rahmatan, jox nañ ko yërmande. Wa allamnaahu min ladunaa ilman, ñu xamal ko xam-xam boo xam ne ilmu laduni la. Kon gaa yi bëri wax di weddi xam Yàlla amut, nangam nangam, maarifa amut. Waaw, léegi ilmu laduni moom lan la? Comme lu tax Yàlla di préciser ne ilmu laduni, xam-xam boo xam ne ci man lay jógee. Kon loolu xam-xam la boo xam ne Yàlla rek ko koy jàng, ci diggante nit keeg Yàlla lay doon, amut keneen, kenn du ko jàngal nit. Ci roxo gi lay dem directement wala mu dem ci xol bi directement wala yaa xam, mais daal duut lu ñuy toog di ko bindal dars di ko jàngale. Te lu tax tamit Yàlla préciser ne ilmu laduni? Xanaa kon ilmu bii di fiq ak ay naxwu yooyu du ilmu laduni? Xanaa jógewul ci Yàlla moom? Fu mu jóge? Fiq ak naxwu ak yeneen yi ay kii ak fan la jóge? Ay fu mu jógee? Jógewul ci Yàlla. Waaw, lu tax Yàlla di préciser naan xam-xam bi moom ci man la jóge? Alors loolu mbir la di. Waaw, mu ne mu dajeeg jaam boobu, rahmatu googu Yàlla wax ne aataynaahu rahmatan, jox naa ko yërmande ba pare xamal ko yërmande googu lan la. Lan la ko mun ci Yàlla Moussa wax? Qaala lahu Moussa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Hal attabi'uka. Seetal, seetal rek wax bi. Moo tax kuy màggal sëriñ wala nga di ko jox cër wala nga di ko tagg, nit di jàpp ne yaa ngi wax lu ëpp. Yonent mooy wax nii, waaye comme waa ji am na benn masala bu mu ko mën a xamal boo xam ne moom xamu ko, foog mu jox ko teggi ne ko waaw, ndax danga ma jox ndigal, ndax danga ma jéggal, baal ma, ma ànd ak yow ngir nga xamal ma. Waaw, ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Waaw, nga xamal ma ci li la Yàlla xamal am njub. Waaw, déet, waaye xanaa yonent Yàlla Moussa dafa jubutoon ba pare, lu muy ut, fu muy uti njub? Fu muy uti njub? Mu ne ko nga xamal ma ci li la Yàlla xamal njub. Mais gis nga teggiin gi, hal attabi'uka. Loolu ñi jàng arab ñoom xam nañ ne loolu, waaw, yow sëñ bi, ndax doo ma jox, doo ma baal rek, jox, bàyyi, jox ma ndigal ma ànd ak yow. Teggiin la. Ndax doo ma jéggal rek ma toog nii. Loolu ku am teggin moo koy wax, te yonent mooy waxal. Mais foofu aaya boobu man li ma ciy déggee rek mooy ne Yàlla indi na fa ñetti yëf yoo xam ne nii saxal na ko. Mooy xam-xam bi am na, li ilmu laduni, waaye ilmu laduni bi mu amee tamit am na rijaal, am na ay góor ñoo xam ne ñoo koy yenu, du lu muy sànni ci mbedd mi wala mu sànni ko ci ngelaw li nga di ko nokki, mais foog nga jëlee ko ci ay góor Yàlla. Waaye déggee nañ ci ne tamit sanad foog mu am. Mooy li ngay wax, il faut nga am foo ko teg. Lii moo indi ay muqaddama ki ay lijaasa ki ay nangam nangam. Mënoon nañ loo jàngal ba nga pare rek ñu bàyyi la nga dem, parce que jàng nga ba pare. Waaye lan moo tax ñu lay jox lijaasa? Lan moo tax soo ñëwee di wax ne suma lijaasa nii, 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 nii? Loolu yëpp li tax ma nettali ko, bàyyi la ñuy waxtaanee. Te pourtant li ma wax nii yëpp bàyyi la. Lu tax ma ne la bàyyi la? Bàyyi moo wax ne qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi, lakinani ta'adduban. Liñ wax nii yëpp nettali ko ci yonentu Yàlla Moussa ak yonentu Yàlla Yusufa yëpp, bàyyi daf koo tënk ci baat yi. Yàlla moo ma jox jagle, di ma jagleel ci xam-xam. Nga bàyyi ma. Bàyyi la mooy oto nii ba léegi. Mu jox ma jagle ci xam-xam, di ma yéegal ci xam-xam, di ma yéegal ci xam-xam, ba jox ma maqaama tasarruf. Tasrif dafa garaaw de. Mooy jox na ma kàttan, jox ma sañ-sañ boo xam ne, xamoo ne wax naa ko ci benn waxtaan, ne leen bàyyi daf ñoo jàngal teggiin ci façon boo xam ne dafa yéeme. Parce que bàyyi am na pouvoiru, mais koo xam ne dañ ne ko diw dee na ci sa taalibe yi, mu ne déedéet. Kañ la Loolu xew kañ lañ commencé di dugg ci sama diiwaan, sama taalibe ñu di ko jël te yëgaluñ ma ko? Loolu kañ la xem? Loolu mënut a nekk. Ñu ñëw ba ñu ñëw ne ko dañoo jub, mu ne loolu rek lay mën a dem, du moom. Maa gis benn lettre boo xam ne benn jigéen moo ko bind bàyyi. Xam nga Sëriñ Aliou sax bind na bàyyi lettre ne ko damaa bugg, boobu aj dafa jafe, damaa bugg nga ñaanal ma, nga warlul ma ma dem aji. Bàyyi ne ko warlul naa la ko. Ñu toog ba mu yàgg mu fàttali ko bàyyi ne ko suma warlu ba. Bàyyi ne ko hey, boo amee beneen soxla nga wax ko, man gisuma sax benn aj, ay aj laa gis. Ndaw soosu gisuma lim bind, waaye ci tontu bi ci ngay xamee mbind mi. Dafay bind bàyyi di ko fàttali ñaan gum ko ñaanal, gum ñaanoon bàyyi, bàyyi warlu ko. Bàyyi ne ko hey, boo amee beneen soxla wax ko, soxla bi bu ko tuddati. Xanaa xamoo ne man lépp lu toq ci sama nopp bi te dëppook sama xaatir rek day am. Wax jaa ngi foofu nag. Kooku dëgg-dëgg Yàlla jox na ko, waxut ko rek ne Yàlla jox na ma soppandiku, waaye daf ko wane, ñëpp gis ko. Waaye nag loolu yëpp mu ne dama pare, xam gi ma xam Yàlla moo ma aaye ma jëfandikoo sañ-sañ boobu, moo ma aaye ba wane ni ma toll, moo ma wax ne naa dal, moo tax ma jëlaat sañ-sañ boobu delloo ko Yàlla te addu bën. Waaw, mu ne defuma ko ngir dara nag lu may rek am teggiin ak utiliser ëdëb. Mu ne faxtaara nii xalilan. Nga déggee ci ne nit ki Yàllaa koy tànn jox ko maqaama bu ko neex, waaye ëdëb ndekete mooy tax nga nekk xarit Yàlla. Kon lépp lu nit di am rek ëdëb ba ci ëdëb mooy Yàlla moo ma yar te rafetal sama yar. Damay dellu siyaat balaa may tëj ci waxu yonent Yàlla mu Yuusufa ba ne wa maa ubarri'u nafsi. Wax naa ki ko wax, ki wax wax ji kan la. Wax naa wax ji, ki ko wax kan la, mooy yonent Yàlla Yuusuf ak yonent ak fooraayam ak nangam. Booy mu ne xam nga loolu la may wax léegi. Waaw, mu ne ma xam nga lu ma lay yëgal, nit ñi xam la amul njëriñ, yow nga xam sa bopp moo am njëriñ. Nit ñi xam yaay kan amul njëriñ, waaye yow nga xam yow yaay kan moo am njëriñ. Ñoom biñ koy sànni, dañ ko doon sànni pour mu sànni. Dégg nga li ñu wax léegi, xam nga loolu dëgg dëgg kenn xamut lan la. Ay yonent ñooy wax de ne rey leen ko, bu ko defee ngeen wéet ak seen baay, dootu leen ci gêné. Wa takunu, man li ma ci gën a naqadi nag mooy wa takunu min ba'di qawman saalihiin. Reyal leen ko doomam ji ba pare, dal di ñëw nag fexe ba wane ne yéen a baax, ba mel ni yéen dara xewut daal, bañ nangul leen ne yéen a baax. Waaw, nit rey la ba pare mooy dëmm rey la jaale la, ñëw taxaw di jooy di wane ne kii nangam nangam, ba nga foog ne affaire bi daf koo naqadi, te moom moo la reyal sa doom. Ay yonent ñoo def loolu. Donc wane ne doomi aadama yi tamit wa maa ubarri'u nafsi dafay ñëwaat, parce que ay yonent ñoom ñoo mën a dem, ñoo mën a àgg foofu noonu. Kon dëgg-dëgg bakken du mucc lu may bu ko Yàlla musale. Mu ñu jàpp ko, foogoon ne dañ koy sànq, dem dugal ko ci ab teen ci lëndëmu guddi. Ay nit ñu ñëw doon root si, dugal seen baag, mu jàpp ci baag bi, baag bi dëgër, waa ji xëcc, dal di séen ko, dal di yuuxu ne leen hey, man ndox laa doon jéem a génne, waaye nit laa génne de. Ñu ñëw indi ko ne buur bi ñun dañ doon root fii, waaye xale lañ gis, xale bi dafa rafet lool nag, dafa rafet ba ñun dañ ko ñemewuñ koo xool sax. Rek jabaru buur bi ne ko ça fait l'occasion, man sëy naa ak yow ba bugg a dee, fi mu ne nii mag laa, dootuma am doom, mënuma am doom, maa ngi doon ut doom ju ma adopté. Kii nag nga xam ne moom dëkkut ci réew mi, dañ ko jëlee fële ñëw ak taaram bii nii, dëgg-dëgg bàyyi ma man ma adopté ko def ko muy suma doom. Ki ko doon sànni bu xamoon ne foofu la jëm du ko sànni, loolu taxutoon mu sànni ko. Buur bi jël ko, ñu utal ko mbubbi buur, def ko doomi buur bi, mu màgg fa ba mat waxambaane. Soxna si seytaane man ko, xelam nekk ci gone gi, mu sàkku ko, mu bañ. Moom la ñaan doon jàng léegi di ko nettali, mu ne ko su fekkee ne mbub mi dafa xottee koo ci gannaaw, Kon moom moo doon ndaw si, dañ ko doon dàqee muy daw. Su fekkee ne nag dafa xottee ko ci kanam, comme moo doon songu ndaw si, ndaw si di bañ rek, buur bi agsi, mu ne ko: fa maa jazaa'u man araada bi ahlika suu'an illa an yusjana aw azaabun alim. Dégg naa Mutawalli Shaaraawi sax mu ne buur bi su bàyyi woon xel sax dana xam ne ndaw si ci pexe la nekk, parce que ku dem bay jéem a dal ci kaw jabaru buur bi, te buur bi doomoo la, yar la bi ngay xale ba màgg. Ndaw si lu mu wax, daf ne buur bi: waaw, lan mooy fayu, lan mooy sanction bu ñu war a def ci kaw koo xam ne da nga koo doomoo ba pare muy sàkku sa jabar? Ne ko waaye xanaa ñu tëj ko wala ñu mbugal ko rek. Maanaam mi ngi dàq rey gi. Waaw, mi ngi dàq rey gi, mu ngi koy bugg a dugal, waaye mu ngi koy wax ne rey moom bokkul ci. Li tax rey bokkul ci mooy wane ne moom mi ngi buggut mu dee. Kon moom am na lu ca nekk. Ci gàttal lool, ñu jàpp ko, tëj ko kaso, nangam nangam. Am na sax bàyyi lu mu wax foofu, mu ne: xaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uunanii ilayhi. Mu ne boobu bi ko yonent Yàlla Yusuf di wax, dafa doon xale rek. Waaye da nga jàkkaarloo ko Yàlla di ko ñaan, doo ko wax rek ne ko bëggumaa dem kaso, waaye bëggu naa mucc ci ndaw si. Lu tax nga naan ko kaso ma gënal ànd ak pexem ndaw si? Yow yaay tànn ci kanam Yàlla. Mooy li gars yi di wax, bu déwén naree ñaaw, Yàlla na mel ni ren. Nar a ñaaw gi lu mu ci do? Pourquoi muy nar a ñaaw? Na baax rek. Waaw, pourquoi muy nar a ñaaw? Waaw, yaa ko ci dugal, Yàlla dugalu ko ci, nga bëgg ko ci dugal. Bul wax nar a neel Yàlla na gën déwén rek. Comme da ngay ñaan Yàlla, ñaanal Yàlla rek. Yàlla nag mu ne ndaxam ma ngay dellu siyaat ci maa ubarri'u de. Mu ne ndaxam bu taxutoo nag kéemtaani Yàlla bi nga xam ne moom la Yàlla def ci yonent Yàlla Yusufa, kon la hamma biha. Kon loolu du mooy wa maa ubarri'u nafsi, sellalu ma sama bopp. Yàlla yi tamit confirmé ko ne bu taxutoo nag man, kon Yusufa mën naa def liñ ko wax loolu noonu. Waaye nag defut liñ ko wax. Ba yëf yi jeexee, bañ àtte, ba ndaw si reconnaître, bañ ne moom mii defut liñ ko wax, ndaw si wane ne maa ko def, ci la yonent Yàlla su Yusufa soog a wax ne wa maa ubarri'u nafsi, Yàlla seetal na ma, génn naa ci, defuma ko, nangam ak nangam. Waaye taxut nag ma bàkku, taxut ma gëm ne maay ngóora, maa am ngóora, taxut ma xam ne maa kii, waaye dama xam ne rek Yàlla ma dugal ci yërmande. Loolu moo ma intéressé woon ci affaire bi. Waaye balaa ngay xam loolu, mbir ci safaanam nga koy xamee. Jëlal Iblis. Du dañ la wax ne la Iblis, bi ñuy xale ñun liñ di dañ daan jàng kii mooy Iblis foo def sebre nii jaamu na fa Yàlla junne at. Jinne la, waaye jinne bu jaamu Yàlla jaxasoog malaaka yi ba mujj gi Yàlla boole ko ci mbooleem malaaka yi, ndax jege gum jege Yàlla ak jaamu gum jaamu Yàlla. Waaye nag jàngut wa maa ubarri'u nafsi, looloo ko dugal, parce que dafa dem ba Yàlla bind mbindeef ne ko kii mooy sa sang, mu ne ko non non, xalaqtanii min naarin wa xalaqtahu min tiin, maa lank. Waaw, moom dafa waroon a wax rek ne man ci safara laa jógee nga ki, waaye xalaqtanii, xam nga yow yaa ma bind, xam nga ki la bind, yow yàq nga wax ji. Waaw, yàq nga wax ji, comme mooy sa borom kay, foofu débat waru fa am. Mu ne ko déedéet, kii man ci leer nga ma bindee parce que ci safara laa jógee, kii ci ban la jógee, ci lëndëm la, mënta nekk suma xalifa, mënta nekk suma kilifa. Ci la yàqulee. Kon wa maa ubarri'u nafsi lu ngand la. Waaw, lu ngand la. Luñ ko wax, faxruj minha fa innaka rajim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Yàlla mayee, di ko may, di ko may, di ko may, ba bàyyi mu ne Yàlla daf koy may, di ko may, ba Yàlla deseewut dara. Lépp lum am may na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne seen différence mooy kii lañ may, kii ya mayee. Waaye bu la ci loolu rëccee, dootoo leen xàmmee. Kooku biñ ko mayee loolu, wàcceel ko innaa fatahnaa laka fathan mubiinan, dafa dem yokk ay naafilaam. Ay naafila la yokk. Naafila bi nga xam ne même suma maas gi sax nga xam ne kii la, boo naafila ñaar rakka ne doy na, te kenn du la sañ a yedd. Moom naafila googu la yokk, di naafila, di naafila, di naafila ba tànk mi niwi.
Ñu ne ko lu tax lii? Mu ne afala akunu abdan shakuran. Xam nga man dama koy xaajale abdan ak shakuran, maanaam est-ce que du ma nekk jaamu Yàlla buy sant Yàlla? Déedéet, bul gaawantu. Afala akunu abdan, da ngay taxaw. Maanaam Yàlla nu ma gën a màggalee, nu ma ko gën a jegee, ak nu ma gën a xamee Yàlla, ak nu ma gën a jaxasoo ak ñoom rek, suma njaam gi di gën a dëgër. Te suma njaam googu nag ci sant gi may sant Yàlla ci laa koy feeñale. Afala akunu abdan shakuran. Kon loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom loolu la def. Mooy rek ba léegi ixwatu Yusuf, maanaam Yaqub alayhi salaam. Man dafa am lu may, moo tax ma ne la waaye kii nii lim tëb tëb rek jàng sooratu Yusuf, man xaw ma dafa fekk may sama dugg ci sama biir gént gi, xaw ma lan la, mais ku garaaw a ngi nii ngay gis. Parce que damaa toog ma ne sooratu Yusuf ci commencement bi, yonent Yàlla Yusufa dafa ñëw ci papaam, moom yonent la, baayam yonent la, maamam yonent la, ci ak yonent la juddu. Mu ne baayam man damaa gis ahada ashara kawkaban, 11 biddiw, pilis jant bi ak weer wi ñu di ma sujootal. Baayam lu mu ko njëkk a wax? Yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka ala ixwatika fa yakiidu laka kaydan. Man question bi ma njëkk a laaj, mu ne ko déedéet doom, lii bu ko nettaleeti, bu ko nettali benn doomi aadama. Doomi aadama dafa bëri pexe te dafa jubóog seytaane, te seytaane daf koy dimbale ci pexe. Man bi may xale di commencé jàng nii, li ma njëkk a laajte mooy waaw, léegi seytaane moom ak doomi aadama, pexem doomi aadama lu mu mën ci dogalu Yàlla? Yonent Yàlla wan ko ne ko gént yonent dafa foor ba yonent Yàlla Ibrahima gént di rey doomam, ci la demee bugg a rey doomam. Te ñun ñi dañuy wax ne ñu sharia wala atte kenn du ko jëlee ci gént. Léegi nag moom gént la di rey doomam, bi mu ko nettalee doom ji, doom ji ne ko hey, yow xam nga ne yonent la, te xam nga ne yonent nga, te yonent kiyam géntam mooy kiyam moo janeeram a yem. Comme gént nga ko rek, ndigal la, man nangu naa nga rey ma. Kon gént yonent noonu la fore. Yonent Yàlla Yaquba nag moomu gént, ab yonent gént ne moom Yàlla dana ko màggal ba ay fereeram doon ay taalibeem, ba baayam doon taalibeem, su jootal ko, yaayam su jootal ko. Yàlla wan ko ko ci gént, bu ñëw di ko nettali baayam, baayam ne ko bul ko nettali parce que doomi boo ko nettalee di daf lay pexeel. Ma ne waaw, xanaa kon moom yonent Yàlla Yaquba dafa jàpp ne li Yàlla xas ba wane dogal ko, benn pexe doomi aadama mën na ko dindi. Moo tax ñiy wax naan maanaam Yàlla munta du yokk fanu nit, li ñuy wax di weddi xadis yi wax ne sarax dana yokk fan wala nangam wala dana kii, ñu ne loolu munul am. Yàlla bu la xasee ba bind ne fanweeri at ngay dënd, mënoo du ko wàññi. Ma ne leen yéen da ngeen a dem dayo, dem dayo baaxut, dem dayo baaxut. Xam nga lu tax dem dayo baaxut? Sang baraama mi kër gi, règle yi mu tëral ne lii laa bugg képp ku nekk ci kër gi nga comporté wu ci nga tënku ci règle yi. Règle yooyu waa kër gi la tënk, waaye tënkut ko moom. Dëgg la wala dëgg? Règle yooyu moom la tënk. Preuve bi mooy bërki démb, Yàlla nañu Yàlla musal, bi fi mbas mi amee, ñu ne bu kenn génn, policiers yi ci mbedd mi la ñuy fanaan. Fi mu ne nii gisoo policiers yi, bu dara xewul ñoom ñëpp duñ fanaan ndoor ci mbedd mi, te boobu ñoom ñëpp ay fanaan ci mbedd mi. Waaw, te nit ñi buñ génn lañ wax, xanaa ñoom duñ nit? Ah, loolu mooy ne loi bi tënkut leen ñoom, parce que ñoom ñoo fi nekk pour appliquer loi bi. Moo tax loi bi du leen tënk. Waaye yi muy tëral nit ñi la tënk, waaye Yàlla tënku ko. Bu ko neexee mu ne la da ngay dund 100, da ngay dund 50 at, ba mu yàgg mu ne la non, yokku naa ci 150 at. Lu ci nit man? Loo ci man? Loolu mooy wax ji. Mais li ngay ciy déggee mooy comme yonent mi ngi wax ne bul nettali gént gi, te moom xam na ne gént yonent du caaxaan, mooy ne xam na ne Yàlla yi tamit buggut mu lay wax ay sekkereem, di la wax ay mbóotam, nga di ko wax ci mbedd mi. Maanaam loolu laa ciy déggee, képp koo xam ne Yàlla commencé na di la wan ay mbóotam, Moo xam ci gént la, moo xam, parce que affaire gént du affaire caaxaan de. Yoon Sayyidatuna Aysa nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbali mbaayam ci gént la. Avant muy xam ne yonent la, avant muy xam ne Yàlla tànn na ko, fi mu njëkk a feeñee mooy gént yum daan gént, te lépp lu mu gént dana ko gis ni jaaral. Kon nga xamee ci ne Yàlla bu la commencé wan nga dem dayoo, loo gis wax ko, loo gis wax ko, loo gis wax ko. Seetlu woo ku nekk na ko seetlu ci sa bopp. Boo fi nekkee di wax li nga gis yëpp, da ngay toog rek doo gisati dara. Waaw, am na hay. Waaye ixwatu Yusufa ak lañ def li muy garaaw garaaw, en tant que yonent da ngay dellu siyaat ci ma ubarri'u nafsi, nafsi la am illa ma rahima rabbi. Illa ma rahima rabbi googu mooy ñoom bi ñu demee ba jaaxle, ba nangu ne juum nañ, dañoo ñëw ne inna rabbi ghafur rahim. Dañoo ñëw rek ne yaa abana istaghfir lana zunubana inna kunna xaatiin. Dëgg-dëgg daal ñun nangu nañ ne juum nañ, te ku juum da ngay nangu ne juum nga, jéggalu, jéggalul ñu Yàlla. Mu ne qaala sawfa astaghfir lakum rabbi innahu huwal ghafur rahim. Istighfar moo leen musal ci jéye ju mag jooju, parce que daan naa dégg bàyyi muy wax ne def lu baax ci ku nekk la rafet, waaye ci doomi ku baax la gën a rafet. Mu ne def lu bon ci ku nekk la ñaaw, waaye ci doomi nit ku baax la gën a ñaaw. Donc añaan nit wala sa mbokk koo bokkal benn baay nga di ko fexeel ba génnee ko, bugg koo rey, li muy ñaaw ñaaw ci yonent bu ko def ci la gën a ñaaw, ci ab yonent def ko ci la gën a ñaaw. Waaye bañ ko defee ba pare, yoolu ya nekkete Yàlla dafay jàngale rek, daf leen bëgg a daal di ñëw wane ne yonent du weesu jéggalu Yàlla, du weesu dellu ci Yàlla, waaye tamit bu ko defee Yàlla jéggal ko. Dégg nga de, foofu lay taxaw. Waaw, taxaw di xam nga dama doon jéem a sob soblu, da ngeen ma ñaanal Yàlla ma mottali ko, parce que alquran man dafay sama xarit, damay jéem a xool di jéem a di nat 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 rek. Baatu xafur rahim wala Yàlla jël yërmandeem gi tënk ko ci jéggalu, ci ixtifaar, dama ko topp ci alquran di ko karbat. Maa ngi ci xaw ma 100 rek, xaw ma lan, passé naa 100 bu yàgg, te bés bu set ma gis bu bees boo xam ne niñ ko tëggee moo taxoon bàyyiwu ma ci woon xel. Ma topp ko ci yonent yi. Foofu laay taxaw tëj ko, parce que bugguma leen a wax ne leen damaa yàkkamti pour dem ba pare ñu jox ma micro bi. Moo mel ni ñu jox ma micro bi rek laa yàkkamti woon. Bi ma demee ci Xafur Rahim boobu di ko karbat, mu bëri lool, pareeguma ci. Ma dugg yi tamit ci yonent yi, xool yonent bu nekk lan mooy rapport am ak istigfaar. Loolu maa ngi leen koy wax yéen ñëpp ñuy jàng alquran, bàyyi leen ci xel, lu yéeme la. Yonent yi dalee ci yonent Yàlla Aadama ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñoom ku ci nekk da nga am rapport ak istigfaar. Parce que bu ma ko buggee gàttal, dama lay wax rek yonent Yàlla Aadama ba mu lekkee garab ga, ba mu demee ba jaaxle, ba nga xam ne xalaat na ne lii moom amul benn pexe, parce que ku toll ni yonent di mooy Yàlla lu garaaw la. Wala mooy Yàlla gi mooy Yàlla jox la ndigal defoo ko. Waaye ba mu demee ba jaaxle, lu mu wax? Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakuna minal xasirin. Gis nga nag ci noonu ko yonent Yàlla Aadama tëggee noonu, boo ko toppee mënuma ko fee def parce que dafay gudd, waaye da ngay gis ne yonent yépp foofu lañ jaar ak istigfaar, ñépp nag ba nga agsi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Inna fatahna laka fatahan mubinan. Non, du boobu sax, am na beneen. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Boobu moo gën a garaaw, parce que Ibnu Abbas dafa nekk xale, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko oo, muy toog ci cour des grands, di toog ak mag ñi, mag ñi di jàmbat naan: "Waaye xale bii lu tax muy toog ak mag ñi? Xale bi lu tax muy toog ak mag ñi?" Gis nga, pour wane ne nit ñi jarul loolu di la déranger, parce que nit ñëpp a mel noonu. Ay saxaaba ñoo doon wax loolu de, te yonent bi moo koy oo, déedéet, Sidna Omar moo koy oo, boobu mi ngi nekk xalifa, pour mu toog ak ñoom, mu naqadi yeneen saxaaba yi: "Kii xale bu ndaw, lu tax ñu koy oo muy toog ak ñun?" Benn bés Sidna Omar ne: "Waaw, damaa bëgg yéen ngeen wax ma lu ngeen déggee ci saar wi. Yow yonent bi, Sallallahu alayhi wa sallam, su la fatxu ñëwalee, teraanga ji ñëw, lislaam ubbeeku, nga am fatxu zaahir ak baatin, bépp xéewal bu Yàlla diggee woon ci lislaam mu jox la ko, boo agsee foofu na nga sàbbal Yàlla te da nga ko jéggalu. Loolu dafa garaaw di. Xam nga ku tooñ Yàlla jéggalu Yàlla lañ xamoon, waaye yow nga jaamu Yàlla ba Yàlla ubbil la buntu may yépp, ñu ne la nag liñ lay njëkk a wax mooy jéggalul Yàlla. Looy jéggalu Yàlla foofu? Mu ne Ibnu Abbas, yéen lu ngeen déggee ci lii? Ñu ne ah, loolu mooy bu amee teraanga na sàbbal Yàlla rek. Mu ne Ibnu Abbas, loo ci déggee? Mu ne boobu yonent bi daf doon tàggee boppam. Man loolu laa ci déggee, parce que mooy ne mission bi jeex na. Xam nga am na benn waaye sang bu ko wax, benn paa bu reeloo, mu ne bi bàyyi di tabax jumaa ji, indi ci xeer yi, indi nangam nangam, di soññ nit ñi pour ñuy liggéey. Bàyyi topp nit ñi di dem ci ñi groupe groupe yi ak ñi nga xam ne ñooy yëkkati suuf si, topp leen di leen soññ nii pour ñu gaaw. Mu ne moom day topp ci gannaaw bàyyi. Bu bàyyi waxee ba pare rek, ba nit ñi sawar rek, ba bàyyi wane gannaaw, mu ñëw ne leen: "Eh, jar def leen ndànk, liggéey jumaa ji jarta gaawal, tey leen rek, def leen ndànk rek, bu mu gaaw." Mu ne Paa ma roqi ñëw fekk ko foofu, daal di ko poñe, ne ko: "Yow dama lay rey tey, mënoo boo ma joxut lay bu ma mën a dégg, dama lay rendi. Yow yaay kan ba sëriñ bi di wax nit ñi nañ gaawal liggéey bi, nga ne buñ ko yéexal?" Mu ne ko: "Teyal, man damaa bëgg nga yàgg fekk sëriñ bi rek. Sëriñ bi dafa bëgg liggéeyam bi gaaw, li jiwaam ji gaaw a pare, mu dem yoonam. Daf ñuy soññ pour liggéey bi gaaw a pare. Bu liggéey bi pare mu dem. Moo tax ma bëgg liggéey bi yéex ndax mu toog fekk ñun." Mu ne ko: "Waa yow de, li nga wax nii neex naa dégg. Bu liggéey pare day dem." Mu ne ko: "Kon man loolu laa déggee woon ci affaire." Waaye da ngay xool iza jaa nasrullaahi wal fath wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan, nga gis nit ñi ñuy dugg ci lislaam ay kuré kuré kuré. Mu ne foofa loo fa war a def mooy sabbal Yàlla ak jéggalu ko, jéggalu ko. Su fekkee ne yonent bi ci boppam du paase jéggalu Yàlla, waaye tamit fa muy jéggaloo Yàlla mooy fa mu àggee ci boo ne woon yonent bi la sax, waaye ci jigéen ñi lu leen Yàlla wax: iza jaaka al muminaatu yubaayi'naka alaa yushrikna bi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala ya'tina bi buhtaanin yaftarina bayna aydiihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'ruf fa baayi'hunna wastaghfir lahunna Allah. Te ñoom yéen a wax ne lislaam yajubbu maa qablahu, yonent bi moo ko wax ne yonent ne lislaam boo rayoon junney nit sax, def lu bon lépp, boo tuubee tey amatoo bàkkaar, yaa ki juddu yéen tey yéen a yem. Comme ki juddu tey yaag moom a yem ci ñàkk bàkkaar, looy jéggalu Yàlla lan la? Kon istixfaar leneen la lu ëpp li ñu wax noonu. Xaj na nag suñ istixfaar ñun ñu ndaw ñi mooy tooñ Yàlla jéggalu ko, mais istixfaaru góori Yàlla yi loolu beneen maqaama la boo xam ne moom xaw man mënuma ko firi. Waaye nag ak lu mënti xew rek, foofu la ñuy xamee degré tariqa bi ñu am, foofu la ñuy xamee degré fayda bi ñu am. Man foofu rek laa bëggoon a agsi, foofu laa bëggoon a taxaw, parce que boo demee ci Alquran rek xool fi mu jaar ak yonent yi ak ñaata yoon la Yàlla indi baatu xafuru, wane ne daanaka Yàlla yërëm la rek moo tax nga moo mën a tax nga xam Yàlla jéggal la, moo tax nga mën a dugg ci yërmande Yàlla. Yërmande Yàlla googu mooy xam Yàlla, mooy xéewal yi nga gis yépp, mooy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy jëmmi Yàlla ji ci boppam. Yërmande jooju yépp Yàlla dafa wane ne daanaka mënoo cee dugg lu may ci istixfaar, Yàlla jéggal la. Boo xoolee Alquran nag, xool relation yonent yépp ak istixfaar, ñëw nag fekk ngóor soo xam ne daf laa indi tariqa boo xam ne moom ci istixfaar la ko tëgg, te dafa bëggoon a, dafa bañ a sonal, dafa bëgg a kii rek, dafay nëbbatu nit ñi rek. Waaye daanaka istixfaar, ñu ne la istixfaar, ne la salaatu ala nabi ak ay la, mais istixfaar mooy lépp, parce que istixfaar waxuma sax mu xóot, waaye booy istixfaar looy wax astaxfirullah, kon kay tudd nga Yàlla. Istixfaar moom tudd Yàllaa ngi ci biir, te lépp a ngi ci biir. Waaw, lépp looy wax rek mi ngi ci biir. Kon nag buñ gisee tarixa boo xam ne moom noonu la tëggee kiyam, te Cheikh Tidiane wax ne bu la yëf yi nax, amul benn mbóot ci tarixa bi bu gën a rëy, bu gën a màgg wirdu wii nii nga xam ne mooy 100 istixfaar, 100 kii, nangam nangam nangam. Man nag danaay faral di digal xale yu ndaw yi, parce que man gis naa ñoo xam ne foog nañ ne ak cëriñ mooy fanaanoo wirdu bu bët set. Fanaanoo wirdu bu bët set baax na ci kaw lan nga teg ko ca base ba, mais léeg-léeg nga gis kuy fanaanoo wirdu bu bët set, tur bu mu gis rek bugg koo wirdu karab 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 karab, te bu tariqa tijaan jotee du ko def normalement.
Dafay ñàkkal fayda tere wirdu tijaan bi, wala mu di ko wirdu, wirdu boo xam ne ci biir nit ñi lay toog, lu waaye wax nga dugg ci, lu waaye wax nga ko uhu uhu, bu insister sax nga ne ko du noonu, daal di commencé at wirdu. Xam nga am na ku ko def keroog ci jumaa ji lañ dem. Moo tax téléphone yii nii développement lu garaaw la, développement baaxul. Dañuy dem ci jumaa ji, ñuy julli ajuma, imaam di xutba, waa jaa ngi toog di xaal ci xutba imaam bi. Ñu pare mu kabbar, jàng Fatiha bañ ne wala daalin, waa jaa ngi ci xaal bi de rek téléphone bi sonné, yàq xaal ba. Ndekete xam naa téléphone bi daf ko doon annoncé, maanaam xaalis bu mu doon xaar la, parce que loolu moom en général xaalis rek mooy def loolu. Xaalis bu mu doon xaar la, mu daal di sonné, sonné rek mu ne ceex téléphone bi, génnee ko, daal di xool numéro bi rek, daal di décroché, ne ko maa ngi ci sàppe si de, daal di defaat nii loxo bi. Biñ paree kii ne ma waa yow kii doo ko wax ne ko moom julleem gi yàqu na. Ma ne ko kii julleem gi mënoo koo defar, bàyyi ko. Julli gu du defaru la. Kii boo ko fi waxee ne ko kii la, kañ lay julli? Foog mu dem jëli xaalis ba pare xanaa soo ko julli, waaye avant mu jël xaalis moom kenn mënu koo julli loo. Yëgu may li ci dangereux mooy yëgut ne julli gi yàqu na, dafa defaat nii rek continuer. Loolu nag, loolu mooy wax ji. Bu ko defee nag man mii lii yëpp dama ko doon def rek pour barkeelu, waaye man dama waxoon ne man jotaayab Sang Njaay dootuma ca dem, parce que waa ji li mu waxoon la, bu fekkee ne Iblis pare na ca ñëwee moo tax du fa dem. Yow mi bugg a defar yi tamit, fa ngay defaree ña ngay defaru defar nañ ba pare, demal seeti ñeneen ñu defaroo gul nga defar leen. Maa ngi sant Yàlla. Li mu wax yi tamit maa ko wax, dama ko oo ne ko foo nekk, mu ne ma maa ngi sama place di liggéey. Wax ji jaaxal ma, ma yaakaar ne man damaa juum, parce que man gis naa koo xam ne keroog bi ñu ko joxee lijaasa, keroog la dem démissionné ci fonction bi mu nekkoon. Ñu ne ko lii lan la, mu ne doon muqaddam àndut ak dem ñu lay employé di la fay.
Huit personnes nga ma wax keroog, huit personnes sax.
Waaw, démissionné te liggéey bu baax la yore woon. Bi ma ko waxee ne ko ana nga, mu ne maa ngi ci place bi di liggéey. Dama ne naa xoolaat ba xam ndax man juumuma ci kii bi, waaw, ci dégg-dégg bi wala ci numéro bi, ki ma doon waxat du moom. Moo owaat ko, mu ne ma man la, maa ngi ci place bi. Ma ne ko yow day li bàyyi bugg ci nga nekk. Bàyyi moo waxoon ne nañuy jéem a firi wa maa ja'alnaahum jasadan laa yaakuluuna ta'aama wa maa kaanu xaalidiin. Yàlla bindut ku dul lekk, mais bindut ku dul dee. Mu ne loolu firiwut wax ji, wax ji ci kaw amut solo. Li am solo mooy yow déjà xam nga ne mënoo ñàkk lekk. Kon Yàlla li information bi du mënoo ñàkk lekk. Information bi mooy ba nga xamee ne mënoo ñàkk lekk boobu nga waroon a uti lu ngay lekk dignement, préparé ko bu lekk jotee nga lekk ko, parce que bu lekk jotee da nga lekk. La nga lekk loo moomut wala nga lekk ku lekkin bu ñaaw, waaye lekk moom mënta ñàkk. Mu ne beneen bi tamit information bi du mënoo ñàkk dee, mais jaamul Yàlla nga préparé ëllëg bi ngay dajeek Yàlla. Kon lii nii barkeelu bu ma doon def rek la, mënuma koo ñàkk, waaye daal maa ngi sant Yàlla bu baax di wane ne ñun ay taalibe Baay lañ. Man nag dégg naa fi loo xam ne bugguma di corriger, waaye dégg naa fi, musuma fi corriger, waaye tey dégg naa fi loo xam ne bugg naa koo corriger. Li ma dégg bugg ko corriger mooy lan? Am na ñëpp waroon nañ fay ñëw gis li sang defar nag. Waa léegi ñi fi ñëw ñan lañ? Taalibe Baay waroon, ñi fi ñëw ñan lañ? Alors ba pare dama doon wax keroog ne Sénégal dañoo am benn habitude boo xam ne baaxul. Bésu teraanga ak bésu mbégte ak bésu xéewal dañ koy soppi bésu xuloo. Bërki démb loolu moo fi xew. Voilà, léegi Sénégal jël na Coupe d'Afrique bi. Première kii mooy, waaw, ana ñi waxoon ne du fi ñëw? Diwa ko waxoon, diwa ko waxoon, diwa ko waxoon. Muy mi ngi mel ni ma jox ko benn misaal, dafa ree ba bëgg dee. Ma ne ko mi ngi mel ni nga ñëw ci kër gi ne ndaw si laa bugg, bugg takk ko jabar. Moom d'accord na, baayam d'accord na, yaayam d'accord na, waaye bàjjen ji ne man daal kii daal óoluwuma ko. Nekk ci di wax, di def, di jàpp ci, di jéem a yàq, di jéem a yàq. Ñuy nag ñuy négocier, négocier ba sëy ba am. Ñu ñëw ci bésu céet ga, war a gërëmaate, ñu jox la parole, nga commencé ci waaw ñi waxoon ne du ma takk ndaw si. Mais tas nga kër gi. Luy sa yoon ci ki waxoon ne doo takk ndaw si? Yow léegi ndaw si nga bëggoon takk nga ko, léegi looy ci xulo? Est-ce que dégg ngeen li ma bëgg wax? Waxin la rek pour wan leen ne maanaam ñiy wax du sax dama leen di corriger comme ça, mais dama leen a wan ne lan teraanga ji bëggee ko Xadijatu.
Bi ko yonent bi di takk, dafa ñëw ci baayu Xadijatu ne ko sa ne ñu ne ko sa doom la ñuy ngoro, mu ne ku ko bugg, ñu ne ko Muhammad, mu ne mukk, kooku duma ko may jabar mukk, du loolu du am mukk may dund. Xadijatu moo dem nandal ko sàngara, mu naan, xamatul li muy wax, mu wax loo ko ba mu wax, mu ne ko signeel, mu signé. Ba mu yeewoo daf ne lu xew ci kër gi, ñu ne ko céet moo fi xew, mu ne ku ñuy céetalee, mu ne sa doom, kuñ ko may, mu ne Muhammad, mu ne waxoon naa leen loolu du fi amee. Ñu ne ko ah, dafa ndànk nag de, yow yaa ko signé de, boo fex arab nag, boo fexee bañ ne da ngaa dof, dañ lay yóbbu dalal xel de, te yaa ko signé. Mu noppi. Mais gannaaw gi dafa toog bu yàgg mu ne man maa dof, man maa ñàkk bopp, maa waye di, Muhammad moo bugg sa doom, may am werante, dëgg dëgg man maa feebaroon. Kon kay nit du weesu lu mu tuddati. Am na ndaw soo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ne ko dama laa bëgg takk, mu ne ko jéggal ma rek, jéggal ma rek sëñ sang, ñëpp yow la ñuy ut, ñëpp yow la ñuy ngéeju, waaye man jéggal ma rek. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko man damaa dem dayoo, dama fiir te dem dayoo, damay dem sa kër def fa lu ma yóbbu safara léegi, damay dem fàtte ne yow yaay sama kilifa, ma wax fa wala ma def fa lu ma yóbbu safara. Mu ne ko wax nga dëgg, demal toog. Kon ku weesu loolu, ku weesu ñu joxoñ la wala am ku la sous-estimé wala ku la buggut wala ku la nangam, kan moo ko bugg? Kan moo mun a fexe bàyyi mu ne su fekkoon ne am na koo xam ne dafa jaadu ñépp ànd ne ko gongo, kenn la war a doon ci kaw suuf, moo yonent bi, te ñi ko weddi ñoo ëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.